Mooy sunu Borom bi tabaaraka taala day bind doomi aadama. Bi bind doomi aadama ci fitra gu sell, fitratullahi allati fatara annaasa alayha, fitra goo xam ne mooy fitra origine ruux. Sunu Borom daa bind doomi aadama ci ñaari élément. Élément bi bu njëkkee mooy ruu gi ak yaram. Ruu dafa am lu koy dundal, loo xam ne mooy ak lekkam, mooy ak naanam, mooy ak nelawam, mooy ak naflaayam, mooy ak bànneexam, mooy ak plaisiram. Te loolu mooy lan? Loolu mooy lépp lu jëm ci suñu Borom, li ñu tuddee al umurul alawiya, lépp lu jëm ci Yàlla, ci jaamu suñu Borom ak kennal suñu Borom ak wéetal ko ak bëgg ko ak topp ko ak jàng alxuraan ak jaamu Yàlla, lépp lu suñu Borom bëgg digle ko nga nekk ci, loolu mooy li nga xam ne mooy dundal ruux. Yaram mooy yaram tamit beneen élément bi mooy yaram. Moom suñu Borom da ko bind mu nekk mbir moo xam ne la koy dundal mooy lépp lu jóge ci suuf. Gannaaw moom ci suuf lañ ko bind, élément la boo xam ne suñu Borom da ko bind ci suuf. Ruu nag suñu Borom bind ko ci leer, yaram suñu Borom bind ko ci suuf. Ban bi suñu Borom bind def, laqad xalaqna al insana min sulaalatin min tin thumma ja'alnahu nutfatan fi qararin makin. Kon yaram la koy dundal, lépp lu koy dundal lu jóge ci suuf lay doon. Moo tax li muy lekk ak li muy naan ci suuf lay jóge, ak la nga xam ne yeneen xeetam bëgg-bëgg yi nga xam ne bakkan da koy soxla. Alors ñaari ban moo ëpp puissance? Maam yi ay théorie la yoo xam ne ci la tasawuf tege, moo tax faaw mënuñ koo njëkk lay taaye. Ñaari éléments yi ban moo ëpp puissance? Ruu moo ëpp puissance. Moo tax ci waa tasawuf ku demee ne Cheikh Abdul Aziz Dabakh Al Fasi, maa ngi xam naa jotaay tey bii nag jotaay référence la, maanaam jotaay tey bii la, malgré ñëpp la, waaye nag particulièrement intellectuel yi mooy ñi nga xam ne ñooy gëstu, tullaabi ilmi yi, nañ ci jël note, ndax dina ci tudd ay téere yoo xam ne mooy référence ci ku bëgg xam tasawuf, maanaam idéologie bi ak manhaj bi, yan téere ngay jàng ak maraaxil tasawuf. Tasawuf daa am ay maraaxil, dafa am marxalatu nasha, dafa am ñetti étape: étape bi mu sosoo ak étape bi mu développé ak étape bi nga xam ne ci la mbir mi amee taxawee daal, maanaam ci la mbir mi étabilisé taxaw. Alors léegi nag comme lu mel noonu am na, ruu moo ëpp puissance, moo ëpp kattan. Loolu moom moo tax Cheikh Abdou Aziz Dabakh Al Fasi, boo demee ci al kitaabu Libris, xam ne wàllu Yàlla mag la woon, téere boobu ku ko liir daa di ko xaw tuut nga di nga xaw a jommi ci tasawuf ak ni mu amee asala ci sharia. Boo àggee moom ci jëmmam day wax ne ruu puissance am moo waral doomi aadama mooy moo mën naa permettre doomi aadama mën a xotti, exemple diggante Sénégal ak Italie, doomi aadama mën koo dagg ci ay seconde. Doomi ku ne xam ne loolu suñu Borom bind ay mbindeef yoo xam ne am na ci jinne yi ñoo xam ne mën nañ loolu. Léegi puissance boobu ruu moo ko am, ruu moo am puissance su mën a nekk fii di dund la fële. Moo tax ci bu yowmal qiyaama atte bi li ëpp ci liy dirige doomi aadama ci ruux gi lay demee. Yaram dëgg la, puissance bi mu am mooy li ko suñu Borom bindee, kàttan gi ko bindee mi jaam. Léegi waa tasawuf nag, bi loolu amee, suñu Borom bind doomi aadama ci benn fitra, fitra gu set wicc. Fitra gi bi suñ origine bi suñu Borom bindee doomi aadama bi, doomi aadama bi muy ñëw fii ci kaw suuf, origine bi ko suñu Borom bi tabaaraka wa taala bindee mooy origine ruux. Maanaam doomi aadama bi muy judd nekk liir, celte gu indaal na genn celte, genn set goo xam ne bu fekkoon ni tàmbali naa xelu rek ak tàmbalee xelu ak ci tàmbali def yëf rek, boobaa lu bari dana ko mën loo xam ne day génn ci kattan doomi aadama, ndax boobu daa indaale génn li ñuy tuddee al fitratu asliya. Yonent bi asam juñu na ko ci benn xadis: kullu mawludin yuladu ala alfitra fa abawaahu yuhawwidaanihi aw yumajjisaanihi aw yunassiraanihi. Doomi aadama boo gis bu juddoo day judd ci fitra, mooy nature bu set wicc. Ñaari waajuram ñoo koy def ay majuus wala ñu def, maanaam environnement bi mu yoroo moo koy yàq, moo koy changé. Doomi aadama bu juddoo na day mujj adapté selon environnement bi mu yoroo, environnement bi nga xam ne ci la juddoo. Bi lislaam ñëwee nag daal di junj lu mel noonu. Yonent bi alayhi salaam ñëw ci xadis bi, ñëw ci xadis Jibril. Jibril laaj ko lan mooy lislaam, mu tontu ko lan mooy lislaam, mu ne ko mooy joxe asaka, julli na, mooy seede ba tudd baadi seede yi, gëm ko, julli, joxe asaka, aji Màkka, ba mu jeex comme niñ ko xamee. Yonent bi alayhi salaam laajaat ko, wala Jibril mooy laaj yonent bi alayhi salaam ngir bëgg a jàngal saxaaba yi. Jibril laajaat yonent bi sallallahu alayhi wa sallam lan mooy lislaam, yonent bi lan mooy imaan. Yonent bi asalaam ne ko imaan mooy nga gëm Yàlla, gëm malaaka yi, gëm téere, comme ni ko Sëriñ Tuubaa limee ci tasawudu sixaar: imaanukum yaa ayyuha sixaar man lahu sixaar wal kibaaru an tu'minu billahi wal malaa'ika.
Bi mu ko laajee lan mooy ihsaan, yi daa ne ko mooy nga jaami Yàlla ba mel ni yaa ngi koy gis. Waa tasawuf nag boobu moo leen concerné. Waa tasawuf concerné maanaam ñëwuñ rek ci lislaam ne gëm nañ Yàlla, ñi ngi jaam Yàlla, jeex na, pratique jeex na. Waaye dañoo gëm ne am na yoon woo xam ne su borom da ko rëdd, te mooy yoon wa gën a gaaw jubal coow àgg ci gërëmam, mooy yoon wi gën a gaaw a connecté diggante jaam beeg borom tabaaraka taala. Te yoon woowu bu koy jaar nag ci sharia la koy jaaree. Moo tax Sëñ Tuubaa wax ne wa man yaxud baxra alxaqiqati bila fulki shariati fa xumquhu jala. Alors waa tasawuf gis ne tasawuf kon ñoom jaamu Yàlla ak sellal sa bakkan gi ñuy def, Yonent bi alayhi salaam teelu na ko jóge ci al ihsaan. Moo tax Sëñ Tuubaa ci tasawudu sixaar li muy tudde, li muy bu lay jàngal danaa da lay mën koo gàddu suba, mën koo gàddu nga di ci jokkoo, nga di jokkoo ak di ci woote ba suba ci heure bi. Waaw, am na sax, am na bi mën naa sa soxla ko bokk heure boo ko soxla ko suba ci heure bi nga indil ma ko wala ginnaaw suba. Tasawuf foofu la gisee ni kon Yonent bi alayhi salaam junj na ak jaamu Yàlla ak poñ ci lislaam boo tudd, boo xam ne moo tudd ihsaan. Ñaareel bi mooy Alquran ñëwaat wax ne qad aflaxa man zakkaaha wa qad xaaba man dassaaha. Maanaam képp koo xam ne tas def nga tazkiyatu nafs, maanaam góorgóorlu nga ba sellal sa bakkan, dégg nga wax waa tasawuf ba nga suñu borom wax, waa tasawuf daa ne ah d'accord, kon suñu borom mi azza wa jal daa digle kon ñu sellal suñu bakkan. Qad aflaxa man zakkaaha, tazkiyatu nafs. Lan mooy man zakkaaha? Lan moo lay fer fàcceel qad aflaxa man zakkaaha? Da ngay dellu ci Masaalikul Jinaan. Masaalikul Jinaan tàmbalee ci bopp ba ca geen gi lépp qad aflaxa man zakkaaha lay ferem fàcc. Maam nan ngay def ba tazkiyatu nafs, sa bakkan sell. Bakkan su borom da ko woon, bakkan da su borom da ko mooñaale ay mbir yoo xam ne mën naa daj li ñu tuddee ay razail, ay am ni ar razail, ay mazaya ak ay razail yooyu nga xam ne ay feebari bakkan la. Nga fexe góorgóorlu ba loolu dañ ci yow. Lépp luy xeetu jikko feebaru xol, feebaru bakkan ak rëy ak soxor, bëgg àdduna, topp bànneex ak càggante gu ëpp sa diggante ak sa borom ak yu mel noonu, ak yi nga xam ne bakkan du koy bëgg ak yi nga xam ne bakkan du koy bëgg ba pare cër yi di ko appliquer, lu mel ni wax lu dul dëgg, jëw, yu mel noonu, nga fexe ba góorgóorlu benn bu ci nekk nga xeex ko ba éliminer ko. Loo ba bari nag benn bu ci nekk contraire bi nga daa koy installé. Maanaam nga fexe ba génn ci yow rëy, installé contre rëy, mooy lan? Toroxlu. Nga fexe nga xeex ak sa bakkan ba génn ci yow bëgg àdduna, installé ci contraire ba te mooy dëddu. Nga fexe ba génn ci yow ak càggan, installé ci yow tudd Yàlla te mooy contraire bi. Maanaam mbir mu nekk nga installé bu bon ba, bu négatif ba, indi bu positif bi. Maanaam indi boo génne jikko ju bon de, indi contraire bu baax ba. Lii mooy tasawuf, lii mooy tasawuf. Kon tasawuf lépp lépp daa ñëw di fere fàcce qad aflaha man zakkaaha. Su borom waxal ko ci yeneen laay qad aflaha man tazakka. Maanaam nag di bàyyi xel leen fii jàngkat yi, buñ ne la layal ma tasawuf, da ngay laaj lan nga bëgg ma layal ko tasawuf, ndax tasawuf ay bànqaas la. Buñ ne nag leeral ma lan mooy baasu tasawuf, boobaa lii mooy tontu loolu. Bokkut ak nag lay tasawuf mënoo ko lay, tasawuf kenn mënu ko layal sax ci benn at, waxuma la nangam ak nangam, ndax ay principe la. Boo nee ma layal ma tasawuf, dama cay dégg ci ne kon masala yi nga xam ne ñoom lañ ko xamee moo layal la ko nga bëgg a wax. Kon layal ma tawassul exemple, layal ma al istighaasa bi nabi sallam exemple, layal ma al bidaat al xasana exemple, layal la ma gàmm al yu mel noonu. Léegi nag mbokk yi, lii mooy muntalaq bi waa tasawuf tabax seen tasawuf. Moo tax al imaamul Junayd day wax ne, day wax ci benn asar bu siiw, day wax ne sunu yoon wi dañ koo tabax ci topp alxuraan ak sunna, waaye segg la nga xam ne moo dëppook ruux. Moo tax te it nga bàyyi xel leen ne lii jamono jiñ koy def wala buñ koy def du ñu wuteeg sharia. Tasawuf du ñu wuteeg loolu, dina ci ñëw ci beneen partie bu soobee suñu bopp taala. Kon lii mooy nuqtatu intilaq. Mu des nag léegi nag juziyaat yi, mooy tasawuf maanaam yi nga xam ne ay partie la. Tasawuf ñoom ñooy tawassul, loolu li koy layal leer na, xëy na fii du ferem fàcckaay bi. Ñoom ñoo gëm albidaa alxasana, loolu li koy layal leer na. Ñoom ñoo gëm gàmm, loolu li koy layal leer na. Ñoom ñoo gëm yeneen ak yeneen, ñoom ñoo gëm tabarruk, loolu li koy layal leer na. Léegi nag.
la bil alfaaz. Mooy sharia la muy xool mooy jëmmi mbir mi, waaye xoolu turam ko tudde. Loolu lu jar a bàyyi xel la. Loolu mooy nuqta intilaaq. Moo tax loolu moo waral borom xam-xam bu mag ci ahlul xadis, te mooy Abi Nuaym al Asbahani. Abu Nuaym al Asbahani ñëpp xam nañ ko. Al imam Abi Nuaym Ahmad ibn Abdillahi al Asbahani mi ngi faatu 430. Moom mooy troisième personne ci ñi njëkk a tasil ilmul xadis. Ilmul xadis bii ñu jàng suñu jëñ tey jii, mën a teg ay règlement ci xadis yu wér ak yu wérut. Ña nga xam ne ñoo ko të, ñoo tër reen ya, ña nga xam ne ñoo ko tasil, defal ko ay qawaid. Troisième personne ba ci ñi ñu xam ci taarix mooy Abi Nuaym mii. Kon kii kenn la ci ahlu sunna, waaye kenn la ci ahlul xadis. Loolu la ko Ibnu Xajar waxee ci Nuzhatu Nazar fi tawdixi nuxbatil fikr. Abu Nuaym mi daa taalif ab téere tuddee ko Xilyatul Awliya wa Tabaqaatul Asfiya. Téere bi àgg na ci jaata mujallat? Àgg na ci lu mat 10 mujallat. Téere bi lan moo ko tax a jóg? Biographie sufiyanke yi. Maanaam Abi Nuaym daa taalif téere bi uniquement pour biographie sufiyanke yi. Waaye li ma ci ñor, mbokk yi, mooy lan? Téere boobu di Xilyatul Awliya, boo ca àggee ci njëlbeen gi, Abi Nuaym Asbahani daa wax ne téere bi dama koo taalif ngir leeral ci biographie sufiyanke yi. Loolu la wax. Daa wax ne: id li aslaafina fi tasawufi al ilmu al manshur wa siitu wa dikru al mashhur. Loolu moom te gis naa ay nit di leen woote, maanaam di woote woo ci ñoom wala di woote woo ci seen manhaj di yàq. Abi Nuaym moom yi, bi muy lim biographie te tasawuf yi, kan la njëkk a tudd, mbokk yi? Seydina Abubakar Siddiq la njëkk a tudd. Ak kan? Teg ci Omar. Alxulafaa, maanaam alxulafaa rachidun, al asharatu albashirin bil janna la tudd. Maanaam Abi Nuaym, bàyyi leen xel baax li ma wax. Abi Nuaym mii ak wàccuwaay bi ma am ci ahlul xadis, moo doon taalif ab téere ngir di daa bëgg a daa taalif ab téere ci biographie sufiyanke yi ak di leen tarjumaal. Ci ñan la ko tàmbalee? Ci saxaaba yi. Mujallat ay bi àgg na ci 389, ay saxaaba dong la fa tudd. Deuxième mujallat bi yëpp ay saxaaba la. Nee na ñii ñëpp ñooy sufiyanke yi njëkk yi, maanaam ñii ñooy première génération ci tasawuf. Abi Nuaym Asbahani loolu la wax. Tudd na fa Seydina Abubakar Siddiq, mooy al ashar bashir bi jëne juróom may tudd seen tur, xam nga leen: Talhat ibn Ubaydillah, Zubayr ibn Awam, Saad Abi Waqas, Saïd ibn Zayd, Abdurahman ibn Zayd. Waaye ci saxaaba yi génn al ashar bashir bil janna, te mooy Abdullah ibn Jahsh, Mus'ab ibn Umayr, Usman ibn Maz'un, Amir ibn Fuhayra, Xubayb ibn Adi, Jaafar ibn Abi Talib, Abdullah ibn Rawaha, Abdullah ibn Mas'ud, Ammar ibn Yasir, Xabab ibn Art, Bilal ibn Rabah. Abi Nuaym nee na ñi ñëpp ñooy ay sufiyanke lañ woon, te ñooy première catégorie génération ci tasawuf. Ñi ñëpp tudd na leen: Abdullah ibn Mas'ud, Ammar ibn Yasir, noo ko xeele, Abu Dhar al-Ghifari, Salim mawla Abi Xudayfa, Amir ibn Rabia, Salman al-Farisi, Abu Darda, Muaad ibn Jabal. Abu Darda moom, wax dëgg Yàlla, ku dellu ci kitaabu zuhud bu al-imam Ahmad ibn Hanbal ak kitaabu zuhud bu Abdul Mubarak, di nga xam ne saxaaba yi dañ ñoo doon dund tasawuf dëgg. Te loolu la ca ne ci aathaar, xam naa sax maa ngi ci interprété ko borom xam-xam yi ñu jukki ci la ca ne kitaabu zuhud bu Abdul Mubarak ak kitaabu zuhud bu Ahmad ibn Hanbal la ca nekk. Ku mel ni borom yi nga xam ne xëy na ñooy yëngu ci côté boobu, nañ ko jukki, leeral ko, faram-fàccee ko doomi aadama yi. Abi Nuaym nee na ñi ñëpp ay sufiyanke lañ woon: Saïd ibn Amir, Ubay ibn Kaab, Abu Musa al-Ash'ari, Shaddad ibn Aws, Xudayfa ibn Yaman, Abdullah ibn Amr ibn Aas, Abdullah ibn Umar, Abdullah ibn Abbas, Abdullah ibn Zubayr. Abi Nuaym nee na ay sufiyanke lañ woon. Abi Nuaym ñëw daan ne ahlu suffa, ñi nga xam ne ñoom lañ xamee woon, ñi nekkoon ci ahlu suffa. Abi Nuaym nee na ñoom ñëpp ay sufiyanke lañ woon. Mu tudd sa exemple Albara ibn Malik, Thawban mawla Rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam, Thabit ibn Wadia, tudd ci Xudayfa ibn al-Yaman, Xudayfa ibn Usayd, Habib ibn Zayd, tudd ci ñu bëree bëree bëri ne ñii ay sufiyanke lañu woon. Nga defee ni foofu lay yem. Même ci al juz thani, nga bàyyi xel leen, nga bàyyi xel leen, nga xam ne moom li muy wax nii mooy ñii ñooy maanaam tudd na sufiyanke yi nga xam yëpp, waaye ñii la wax ne ñi ñooy ñi kuy tudd sufiyanke yi, ñii nga war a njëkk a tudd, ndax ñoom ñooy première catégorie. Bi mu paree ñëw ci Yeneen saxaaba yi nga xam ne génn nañ catégorie yu mel noonu. Cëpp Kaab ibn Amr, Fudaala ibn Abd al Ansari, Abi Firas al Aslami, ñii yëpp tudd na leen. Nga defee ne foofu la yem, mu ñëw ci taabiina yi. Moom Abi Nuaym mu ñëw ci taabiina yi. Am na ñum tudd nag, waaye ñi ëpp ci ñi xam tudd na ne ñii ay sufyaan lañ. Abi Nuaym moo wax loolu, rahimahullah, rahmatullahi alayhi. Te kooku kan mooy Abi Nuaym, mbokk yi? Kan mooy Abi Nuaym? Bi mu ñëw ci taabiina yi, tudd na Muhammad ibn Kaab al-Qurazi, tudd na Salamata ibn Dinar, tudd na Ubaydillah ibn Amr, tudd na Ata ibn Abi Rabah, tudd na Amr ibn Dinar, tudd na Muhammad ibn Shihab az-Zuhri mi nga xam ne moo jàngal al imam Malik. Ne ñi ñëpp ay sufiyank lañ woon yoo xam ne dañ doon dund tasawuf. Bi mu ñëwee ci ba ci taabiina yi, tudd na ci ko ci ñi ñu xam al Qays ibn Rabi' ak Qays al-Ju'fi ak Amr ibn Sharahbil, ñi nga xam ne ñoom lañ gën a xam ci taabiina yi, ñoom lañ gën a siiwee, Saïd ibn Jubayr, Saïd ibn Jubayr donc Abdullah ibn Abbas, Ibrahim an-Naxa'i, Abdullah ibn Mas'ud, nga xam ne gaa yi dañuy dellu ci ñoom ne ñii ay sufiyank lañ. Taabiina yi la Abi Nuaym tudd ba ci ash-Sha'bi nit ñi ay sufiyank lañ. C'est-à-dire loolu lan lay firndeel ci Ibra Faati? Mooy ni kon ndekete yoon mbir mi sosuwut, ñi ëpp ci xeet wi dañ doon tasawuf. Xëy na kay léegi-léegi méthode bañ koy dundee mooy woote. Ñenn ñi ña nga xam ne day tànn ay tarixa, ñoom méthode boobu lañ koy dundee, waaye rek jëmmi tasawuf moom Abi Nuaym ne ñii ñëpp ci lañ nekk, rahmatullahi alayhi. Léegi nag ñu ñëw ci maanaam développé gi nga xam ne moom la ko al imaamul Qushayri développé. Qushayri kenn la ci ñoom. Qushayri, mbokk yi, maa ngi koy ixaala jàngkat yi, képp ku bëgg a xam tasawuf, téere bi na nekk sa kàggu. Téere bi mooy kitaabu risala. Risala bi mi ngi toll ci 647 pages. Al imaamul Qushayri moo ko taalif. Qushayri bi ngi faatu 400 nangam, ca boroxom yàgg ya la bokk. Kon yow mi nekk Sufyaan nga bëgg sàkk xam-xam, téere bi munta ñàkk a nekk ci sa kàggu, na nga ko wut. Moo tax jotaayu tey bi jotaayu laabirante ci xam-xam la ak joxe nit ñi ci ay téere, ndax téere bu am solo la. Waaw, ku demee ni Zarruq al-Fasi sax day wax ne umda la, maanaam ponk la ci tasawuf, ponk la, ndax téere bi lim tasil dafa bari te nekkutoon sufyaan bu taassub, daraan critiquer ay idéologie yoo xam ne daa askanu ci tasawuf te juyoog sharia. Moom Qushayri mi rahmatullahi alayhi. Qushayri ci téere bi tudd ar Risala, boo àggee ci page 45 bi muy développé, lan la wax? Daa wax ne: i'lamu rahimakum allahu taala أن المسلمين بعد رسول الله صلى الله عليه وسلم لم يتسم أفاضلهم في عصرهم بتسمية علم سوى صحبة رسول الله صلى الله عليه وسلم، إذ لا فضيلة فوقها، فقيل لهم الصحابة. Abu Nuaym Qushayri nee na nga xam ne jullit ñi ginnaaw bi Yonent bi alayhi salaam faatoo, amuñu woon beneen tur wu ñu tudd wu dul saxaaba, ndax dara féete ko kaw. Mu ne walamma adrakahum ahlul asri thani. Qushayri mooy wax ni ko Qushayri waxee, noonu la ko al imam Ibnu Khaldun borom al muqaddima waxee ci téere bu tudd Shifaau Saa'il wa Tahdhibul Masaa'il fii Tahdhibul Masaa'il. Téere bu am solo la tamit, maa ngi dégg jàngkat yi nañ ko wut. Shifaau Saa'il fi Tahdhibul Masaa'il, Ibnu Khaldun moo ko taalif. Qushayri nee na: walamma adrakahum ahlul asri thani summiya man saxiba saxaabata attaabiciin wa ra'aw fi dalika ashrafa simatin, thumma qila liman ba'dahum atbaau taabiin. Qushayri nee na génération bi topp ci saxaaba yi, biñ ñëwee te ñoom ñoo àndoon ak saxaaba yi, ñu tuddee leen ay taabiina. Ña toppaat seen ginnaaw ñu tuddee leen ay atbaau taabiin. C'est-à-dire kon loolu ay tur la, kon ay tur ngi tàmbalee am, maanaam pour nga comprendre mbir mi, maanaam tasawuf nan la développé. Qushayri nee na: thumma daharat al bidau Wala boog summa ixtalafa annaasu wa tabayanat al maratib, fa qiila li xawaasi nnaasi mimman lahum shiddatu inayatin bi amri ddiini azzuhaad wal ubbaad. Xuseyri nee na ginnaaw bi taabi'iin yi ñëwee ba seen jamono di bëgg a jeex, ci la nit ñi tàmbalee wuute. Ñu bëri ci nit ñi daal di summiku ci diine ba set wicc, dëdd, maanaam jawale ci mbirum àdduna. Nga xam ne jaamu Yàlla ak lislaam, maanaam lislaam ju ñor xomb ji fi nekkoon ci jamonoy saxaaba yeeg taabi'iin yi mag yi, tàmbali naa ruus benn par benn. Am aw nit nag woo xam ne dañoo gis ne ci jamono ju mel nii, jamono ju yàqoo nii, dañoo war a dellu ci suñu borom, dëdd lépp luy poñaxtiitu àdduna, focus ci jaamu suñu borom rek. Xosheer nee na ñooñu ci jamono jooju ñu am tur woo leen tuddee, te tur woowu mooy az-zuhaad wal ubbaad. Nee na beneen étape bi mooy summa zaharat al bidau wa xasala tadaaci bayna al firaq, fa kullu fariqin iddaaw anna fihim zuhaadan. Qushayri nee na ci la tàmbalee développé, xëy na loolu la bëgg a wax. Nee na ginnaaw bi nag bidaa, ay bidaa tàmbali feeñ, ay xalaat tàmbali feeñ, bidaatu tajahum, bidaatu jahmiya yi tàmbali feeñ. Amr ibn Ubayd indi fa xalaatam yu bon yooyu, ndax Amr ibn Ubayd ak ata kii, dégg nga, ak waayam mi fàtte tur bi, xaw ma ata kii, waaye fàtt na tur bi, tàmbali génn seen bidaa yooyu noonu. Kuréel bu nekk di woote ni man maay, ñun ñooy az-zuhaad. C'est-à-dire kon Ibra Faati bàyyil xel leen, kon ci jamono taabi'iin yi, sufiyanke yi turu az-zuhaad la ñu amoon. Nga xam ne kon tur yi mooy sosu, tur yi mooy changé abra al usur al mutaaqiba, maanaam ci jamono yi tur yi mooy changé. Benn idéologie mën na fee yàgg, waaye tur wam yoroon ci quatrième siècle wala cinquième siècle mën naa bañ a bokk ak tur yam yor suñu tey jii. Lu mel ne ak wahabiya fi mu ak wahabiya, pas-pas bii ñu yoroon moom la Barbahaari yoroon, waaye jamono jooju ay barbahaariya lañ leen daan woowee, al barbahaariya, kuréel bi ñu tuddee al barbahaariya dafa amoon mbooloo, amoon influence lool, comme ni ko Ibnu al Asir nettale ci kitaabul kaamil fi taarix. Alors léegi jamono ji luñ tudd ay salafiya wala boog ay wahabiya xëy na. Kon tur yi mooy répété wu, waaye du idéologie bi ci jëmmam, du idéologie bi moo kii. Xuseyri nee na fan farada xawaasu ahli sunna almuraacuuna anfaasahum maa Allahi taala alxaafiduuna qulubahum an tawaarixi alxafla bismi tasawuf. Nee na nag gannaaw bi loolu amee nag, am ñu jéem a woote wu, am ku nekk di woote ñun ñooy azzuhaat. Qushayri nee na ña nga xam ne ñoo gën a sell ci ahlu sunna daal di sàmm, daal di xisaab seen bopp, sàmmonteeg seen noyyi ak suñ borom, sàmm seen xol ci lépp luy sàggante, ñoo tuddi leen tasawuf. C'est-à-dire kon ci deuxième siècle la tudd juddu. Kon turu tasawuf moo tax Qushayri daal di wax ne washtahara hada al ism li haulaai al akabir qabla al miatayni min al hijra. Lii mi ngi ko wax ci téere bi tudd ar risala, pour ñi ko bëgg a wut ci page 45, la poste 46, 45, 47, ba ci yenn kii yi. Yooyu dafa lii mooy tur wi fii la sosu. Duñu wax tasawuf da sosu tasawuf, ndax moom daa ànd ak lislaam ñëw, waaye tur wi ñu ko tuddee nii, tur wi mi ngi sosu deuxième siècle. Léegi nag ndax tur wi sosu mi moom, ndax da ngay gis ci adiya ci salafiya yi ñoo xam ne dañuy ñëw di naan tasawuf yutu asam musta jëfandikoo baat tasawuf, ndax xamu ko woon, baat bi xamu ko woon. Loolu nag ak réer la moom, ndax sosu aw tur tekkiwul sosu idéologie. Bu dee loolu la rek, kon ahlu sunna ci jëmam nañ xam ne kuréel boobu amut, ndax baat daa sosu, comme ni ma ko yàgg leer leen du ma ay yooni yoon ni baatu ahlu sunna mi ngi sosu deuxième siècle ci jamonoy Muhammad ibn Sirin ak ñoom Awzaa'i. Am nañu ne al Awzaa'i ci jamono jooju la sosu, waaye Yonent bi alayhi salaam musta junju ne dana am kuréel bu tudd ahlu sunna, ñoom ñooy mucc. Ahlu sunna wal jamaa daal koy tarkib, mus ko junj. Saxaaba yi musuñ ko prononcé. Asar biñ toxal ci Ibn Abbas ne moo ko prononcé, asar boobu du asar bu wér. Ñu bëri ci ñoom buñ koy toxal dañuy yem rek ci Ibn Kathir, te Ibn Kathir moom indiwul sanad sa far. Waaye asar bi origine bi ba nga nekk ca i'tiqaadaatu ahli sunnati wal jamaa bu al imaamu Laalaka'i, te benn Bachir defoon na ci vidéo leeral ko. Du asar bu wér, sanad ba dafa am ay problème yu bari, ay ilal yu bari ci ne. C'est-à-dire kon musta wér ci benn saxaaba boo xam ne mas naa prononcé ko. Kon tur wi kañ la sosu? Ci Ibnu Sirin lañ wax ne jëriñ ko gën a dégg. Bu fekkee asar bañ askan Ibnu Sirin sax wér na nag far. Asar bi Tirmisi nettali ci Ibnu Sirin, ci moom lañ ko njëkk a xamee. Kon bu fekkee ne aw tur wu sosu day tekki manhaj bu sosu, kon c'est-à-dire kon kuréel bi tuddi ahlu sunna amut. Développe bi nga xam ne moom la al-Qushayri développé baat tasawuf, Noonu la ko Ibnu Khaldun développé ci Shifa Usail, noonu la ko al imam Shatibi tamit junjee. Même Shatibi texte al-Qushayri bi la toxal, rahmatullahi alayhi. Kon mbokk, kon Ibnu Fatih, loolu mooy tatawur gi. C'est-à-dire kon xam nga ni kon tasawuf bu la ke manhaj bi sosuwut, ndax principe bi, manhaj bi mënta sosu bari, te ñoom seeni principe yëpp da nga koy mën a delloo ci alxuraan sunna. Masala yi nga xam ne ñoom lañ ko gën a xamee, xëy na xamee nañ ko ñeneen ci borom xam ahlu sunna, waaye ñoom lañ gën a xamee. Masalatu tawassul, waa tasawuf lañ ko gën a xamee. Masalatu tabarruk, waa tasawuf lañ ko gën a xamee. Masalatu lixtifaal bil moo mooy gàmm, waa tasawuf lañ ko gën a xamee. Waaw, masalatu taawil ak qadiya acha, maanaam achair lañ ko xamee dañ manière générale, donte achair yi ñoom dañ caa bëri loolu, ñoom waa tasawuf, waaye masala yii moom waa tasawuf lañ ko gën a xamee, tabarruk yu mel noonu. Kon masala yooyu tey, masala yëpp dafa ami dalil, yàgg ngeen koo layal yéen borom ci internet bi. C'est-à-dire kon loolu li muy firndeel rek mooy manhaj bi sosu wut, waaye tur wee sosu, te tur wi te ginnaaw yonent bi salaam, kuréel yi li amaat lépp almaliki, yonent bi salaam xamutoon kuréel bu tudd almalikiya, alchafiiya, déedéet. Loolu laa sosu. Ndax lan? Duñ almalikiya la ñuy wax sosuwut, ndax la ñuy wax ci alxuraan sunna lañ ko jëlee. Ñoom dañuy interpréter alxuraan sunna.
Asalaamaaleykum.
Selon di day jël place yàlla, di feebarlaate, di wéralaate, di maye doom, di alagaate ak nang bi yooyu nga xam ne maanaam di dirisa jaam yi daal, dirisa nit ñi. Ah, loolu wax na ko. Xam nga yooyu tamit loolu xanaa ña ak dëkk waaye du waa tasawuf ñëpp koy wax moom. C'est-à-dire kon kooku da leen di jég, kooku maanaam kooku doo ko tuddee noonu, adversaire nga ko tuddee. Waaye lii wax na ko ci al-istiqaama, nee na Cheikh Abdul Qadir Jilani da daan yëri xol ba di ko layal nag, di indi ay chaîne, maanaam chaîne yi dox ci diggante Cheikh Abdul Qadir Jilani di layal ay xista. Loolu def na ko ci kitaabul istiqaama. Kitaabul istiqaama boobu noonu moom lañ xamee kitaab al kalimatu sunniya, même benn téere bi la rek. Dégg nga, Ibnu Taymiya wëlbati ko waat di défendre Xallaaj, donte dafa tanaqud ci Xallaaj nag moom, donte da cee tanaqud, waaye ci al istiqaama wax na ci ne Xallaaj lañ ci wax li ci ëpp, maa lañ ci wax li ci ëpp du dëgg, te la ci wér tamit la nga xam ne wér na ci ne moo ko wax, loolu day radd yi nga xam ne pas-pasu kéefar lañ yor. C'est-à-dire kon nangam ci même al istiqaama ci mujj gi day wax ne borom ñi suñ borom jublu ci ulul amri mooy waa tasawuf. Loolu Ibnu Taymiya wax na loolu. Yaa ayyuha alladina amanu atiu llaha wa atiu rasulahu ulil amri minkum. Ibnu Taymiya nee na ñi suñ borom jublu mooy Sufyaan ki, loolu wax na ko. Boo dem ci al asbahaniya noonu. C'est-à-dire kon loolu mooy témoignage am. Ibnul Qayyim rahmatullahi alayhi moom it kooku sëñ bi moom it noonu la rek, maanaam adversaire tasawuf, waaye du noonu tasawuf. Lu tax? Del leen rek, dem leen ci téere bii de Xaadil Arwaax ila bilaadil afraax, déedéet, kii bokk, afwan, tariqul hijratayn wa baabu saadatayni. Foofu théorie yi waa tasawuf di wax da koo saxal moom Ibn Taymiya. Foofu la sax, Ibn Qayyim foofu la saxalee ni nit ki dana àgg foo xam ne day jaxasoo ak borom moom tabaaraka taala ba nga xam ni moom day ruy, existence am da koy réer. Bu ko existence réer, day foog ne suñu borom doo nga fi nekk. Bu boobaa nag la muy wax naan man maay yàlla, kooku dañ koy mën a nangu ndax kii existence am da koo réer. Ba pare Ibnul Qayyim bi mu waxee loolu ba tekki ne lii may wax nag boo ko mënta dégg, bàyyi ko fi nga dem ci leneen. Daane lii may wax nag ay dégg-dégg laaj. Xam nga loolu war ñoo koy waxee. Si ku mel ni Sëriñ Tuubaa mooy wax ne kalaamuhum ida dahaaka yaa balid faqul kama qaala Zaki Abdul Wadud. Ibnul Qayyim wax maanaam uslub boobu la àbbu, daal di jàng bayit ba: ida lam tastati shay'an fa dachu wa jaawishu ila ma tastatiu. Ibnul Qayyim moo wax lii ci tariqul hijratayni wa baabu saadatayni. Téere boobu boo ci àggee da ngay waaru ci sun borom. Lii du ko xanaa xëy na Ibnul Qayyim mi ma xam wala xëy na, waaye nag ndeysaan mu def ci ñoom seede bu rafet moom Ibnul Qayyim, mu ne xam-xam bi wér dëgg ñoom ñoo ko gàddu. Alors léegi loolu mooy benn. Ñaareel bi moo di boroom xam-xam lislaam yi, boroom xam lislaam yi nga xam ne ñoo taalif ci maddatul firaqi wal adiyaan, boroom xam yi nga xam ne seen xam-xam daa màccoon lool ci kuréel yi, maanaam kuréel bu nekk la gëm ak idéologie ba mu gëm ak nan la, maanaam nan la gëmee daal pas-pasam. Ñooñu bari nañ lool. Ña ci gën a yàgg xëy na mooy ko demee ne al imam Ash'ari ci maqalatul islamiyin, moo taalif na ci maqal islamiyin.
Wa ixtilaaf al musallin. Ginnaaw bi al imam Abul Qasim al Kaabi, mu'tazili la, al maqalaat al kaabiya ak ñeneen ak ñeneen. Ginnaaw bi al Baghdadi mi toog Abul Abdul Qahir al Baghdadi. Al Baghdadi daa taalif téere bu tuddee ko al farqu bayna al firaq, téere boo xam ne pas-pas kuréel yu juune yëpp ak ahli sunna la cay tudd, muy téere bu am solo boo xam ne ci 320 pages la. Bi muy leeral kuréel ahli sunna, lan la wax? Ndax ne ahli sunna day ay catégorie lañ, benn kuréel la, waaye kuréel bi daa composé ay catégorie. Bi mu leeralee al catégorie gu njëkk, da di catégorie gu njëkk bi mooy almutakallimuuna, mooy ñi nga xam ne ñooy wax ci buntu aqida ak yu mel noonu daal, ci baabu nubuwa. Mu ne ñaareelu catégorie bi mooy aimatul fiq min ahli alxadis wa ra'yi, mooy ñi boo xam fiq yi daal ñu mel noonu. Mu ne ñetteelu catégorie bi mooy ñi nga xam ne mooy ahlul xadis, ñoom Buxaari ak ñu mel noonu. Mu ne ñeenteelu catégorie bi mooy luxawiyuuna yi, mooy ahlul luxa. Tudd na sax ay tur, mu tudd ci ko mel ni Xalil, Abi Amr ibn Ala, Sibawayhi, Alfarra, Al Axfash, Al Asma'i, Abi Ubayd. Wax juróomeelu catégorie bi mooy ñi nga xam ne ñooy qurraa yi, seen ñoom la seen xam-xam màccoon ci wàllu alqiraa, qiraatul quran, mooy quraa yi rek, alqiraatu sab'a, ñi nga xam ne ñooy imaam yi. Waaye mu ne nag wa sinfu sadis minhum, juróom-benneel catégorie bi mooy azzuhaadu suufiya alladina absaru fa aqsaru. Ndeysaan, nee na mu ne juróom-benn catégorie ci biir catégorie ahli sunna, diglul, juróom-benneelu catégorie ci biir catégorie yi ahli sunnati wal jamaa mooy sufiyanke ya nga xam ne dañoo gis ràññet la rek téye seen tànk. Ba ñu xamee ràññet lañ téye seen tànk, ba ñu xamee ne adduna bii ci alkande la jëmee boroom, la ci ëpp, maanaam lu teqale diggante jàmbeeg ngërëmal borom taala la, la ci gën a néew lu jàmbi mën a amee ngërëmal borom taala, bañ xàmmee rek la ñu teg si waxtabaru faatabaru, ba ñu xalaatee lañu jàjju, la ñu xalam, waradu bil maqdur wa qana'u bil maysur, ba fa yëpp. Mu ne ahlu sunna jamaa, mu ne sufiyank sufi tasawuf benn pàcc la ci benn ci pàcc tasawuf. Kon loolu mooy seede bi nga xam ne al imam al Baghdadi moo ko seede, ne moom nga xam ne moom tudd na kuréel yëpp, yaatal ci lool nag, kuréel bu nekk ak lampas, mu'tazila yi, xawaarij ak rafid. Bi mu ñëwee bay laal ci kuréel ahlu sunna nag, foofu la catégorisé tasawuf. Baghdadi mi ngi faatu 429. Baghdadi mi ngi faatu, ke bokkoon kenn la ci borom xam yi ci min kibaar al ashaira. Alors ñaareel bi moo di ci borom xam-xam yooyu asna fi sharh asma ilahi xusna, tur Yàlla tur saraxa, waaye ci théorie sufiyanke yi téere bu am solo la. Al munqis min ad dalal du téere boo xam ne tasawuf moo ko tax a jóg, waaye téere bi film, ab film la, lu mel ni genre film la ciy nettali loo xam ne ci tasawuf lay téere jee, ndax idéologie yoo xam ne jaar na ci, waaye daa dem ba xam ne tasawuf rek mooy dëgg. Al munqis min ad dalal wal musil ila dil izzati wal jalal. Al Ghazali moom téereem yëpp rek yim taal ci tasawuf nag moo tax may wax, ndax Ghazali su usuli la woon, usuli la woon, faqih la woon, daana taalif ay téere ci domaine yeneen domaine yu du tasawuf. Kon kooku it dongab daara bi munta ñàkk ay téereem. Téere yi Ahmad Zarruq al-Fasi, kooku it kenn la ci càppaacule yi waa tasawuf, ay téereem dongab daara bi mënu koo ñàkk. Lu mel ni qawaid tasawuf, Sëñ Tuubaa tudd na ko, qawaid tasawuf am na Sëñ Tuubaa fu mu ko tudd qawaid tasawuf, moom it téere la yoo xam ne am na solo lool, Zarruq moo ko taalif. Ak téere bu tudd Uddatul Muridi Sadiq, Ahmad Zarruq al-Fasi moo ko taalif, moom it donga daara bi mënu koo ñàkk ci kàddoom. Zarruq taalifaan na benn téere tuddee ko, yaakaar naa xawaay tasawuf, xawaay tasawuf, yaakaar naa ñaar yooyu la ko moo gën a siiw. Wala ak téere bi tudd al iaana, al iaana qawaidu tasawuf Zarruq, Uddatul Muridi Sadiq ba tey Zarruq, al iaana ba tey Zarruq moo ko taalif. Téere yëpp jëm ci tasawuf.
Ci Al Izz ibn Abdusalaam suufi la woon wala?
Waaw, gisal naa ko téereem boo xam ne mi ngi nii sax ma tiim, daa mel ni Al Izz ibn Abdisalaam. Waa kay, mi ngi nii, zabdatu xulaasati tasawuf, xulaasati tasawuf, Sufyaan la woon. Waaw, Izz ibn Abdisalaam Sufyaan la woon. Téere bi la taalif, yaa ma ko fàttali sax, dama ko nar a fàtte. Téere bi tamit téere la bu xóot waay, maanaam kii Xulaasatu tasawuf la taalif, moom it téere boobu téere la ci tasawuf, ci rafet tasawuf, waaye doonte nag moom ay rumuz la, moom la gën a jege, maanaam ay xeeti rumuz, ay xeeti code yoo xam ne daanaka xaw tuut nga ne boo koy jàng doo comprendre li mu wax lu mu doon. Waaye daal en tout cas lu mu xaw daal da ko taalif ci tasawuf, moom zabdatu xulaasatu tasawuf bari na lool.
Bu dee Al Ibriz, lan moo tax nga koy moytuloo ñiy doog a tàmbali?
Xobu xël, maanaam xobu xël la xëjul ci géemu ñum tef, comme ni nga xamee ne xobu xël xëjul ci géemu ñum tef. Ibris xëju ci gone gi doog a jàng tasawuf ngir di ko jéem a gëstu, ngir bëgg a fahmu manhaj bi dëgg-dëgg. Libris borom ka koy taabir, waxuma dara, waaye kii laaj ab borom xam-xam la boo xam ne mujtahid la, te buy laaj day mel ni ku xamul, maanaam day wa maanaam pour mën a comprendre moom day jàpp ne xamul dara, pour jël sëñ bi gëm, day gëmloo sëñ bi ne ko ku xamul dara lay laaj pour sëñ bi mën a développer. C'est-à-dire loolu rek fekk ne mbir la fi ne mooy Abdul Mubarak mi nga xam ne mooy laaj. Xam nga Ibris nii ab ay question réponse la, question réponse la, comme li doxoon ci diggante Sha'rani ak Ali al-Xawaas, moo tax ci diggante Ibris ak borom Ibris Cheikh Abdou Dabakh ak Abdul Mubarak. Waaye Ibris dafa doy waar de. Jàpp naa ne daal képp kuy doog a sóobu ci mbir mi ak say théorie ba pare bëgg caa baxth bu peeg, doo ko teel a jàng. Wala koo xam ne li ngay jàng lépp da ngaa bëgg loo jàng pratiquer, doo ko teel a jàng. Faaw nga jàng marxale yim jaar ba agsi foofu. Kon mbokk, yaakaar naa loolu mooy référence yi nga xam ne boo waxoon nañ ne dinañ ko tuddal ñenn ki sàkk xam référence yi nag tudd luñ ko borom xam-xam yii moom, waaye ñi nekk suuf xëy na ñiy déglu pour bëgg a sàkku xam-xam, yaatal seen gox yi xam-xam moom it. Ak téere yi, même téere yi nga xam ne dañ ko taalif carrément, nga xam ne waa tasawuf ñoo ko taalif di radd, téere yooyu tamit téere yi am solo la, ndax radd bi waa tasawuf bu ñuy radd da nga cay xamaale yeneen xeeti méthode yoo xam ne xamoo ko woon. Exemple, Maam Khalifa bi muy radd Ibnu Mayab al Jagani ci téere boobu di al juyusu tullaa bil murhafaat al quttaa ila ibni Mayaba axi tanattu. Xam nga Maam Khalifa Ñas moo ko taalif bi muy radd Ibnu Mayaba ci téere boobu mu bindoon ci waa tasawuf. Ci biir téere bi ak téere yi radd yi mel noonu, nga gis ne téere bu am solo nag mooy al juyusu tullaa bil murhafaat al quttaa, moom téere yi beneen. Waaye radd yi nga xam ne léeg-léeg doonte bëriwul nag lu ñu radd ñoom waa tasawuf, waaye bépp téere boo xam ne sufiyanke da ko bind di radd ci sufiyanke yi, loolu tamit téere bu am solo, ndax di nga ci xamaale lañ waxoon ci premier départ ba, mooy terme yi ñuy jëfandikoo lu mu doon. Ndax buy radd nit ne ko yow li ñuy wax xamoo ko, ndax li ñuy wax nangam lañu jub, da ngay xam yow da nga ciy profité xamal ne kon ñii buñ ne nangam nangam sangam bii lañu ca jublu. Bu dee téere yi nga xam nag moom lañ taalif spécial pour xissa, seeni xissa, nga xam ne seeni xissa ak seeni nettali, nga xam ne pas seeni biographie, lu mel ni Rawdu Rayaxiin bu al imaamul Yaafi'i, Yaafi'i bu mag ma nag, wax ma Yaafi'i mi dundi, al imaam Yaafi'i mu mag ma, borom Miraatul Janaan wa Ibratul Yaqazaan rahmatullahi alayhi, taalif da tee tuddee ko Rawdu Rayaxiin. Moom it sufiyank la woon bu daan saxaar di fa dara tasawuf ci anam yu baree bari, nekkoon ab sufiyank. Rawdu Rayaxiin téere la bu am solo boo xam ne xikaay yu neex moo ci nekk ci xikaayaatu ahlu tasawuf, moom it am na solo lool.
Maanaam Masaalikul Jinaan bokk ci yi ngay dénkaane.
Masaalikul Jinaan moom laa njëkk a tudd, xanaa dégguma ci njëlbeen gi.
Aha de.
Maanaam téere Sëriñ Tuubaa yi, dama ne maanaam kii doo ko tàmbalee na njëkk a njëkk ci téere Sëriñ Tuubaa yeeg téere Cheikh El Hadji Malick Sy, téere Baay Ñas yi ñu ci tasawuf, yooyu moo mujj jamono, waaye moom la war a njëkkee doog a yëg ci kaw. Cheikh Abdou Khadre Jeylaani am na, Cheikh Abdou Khadre Jeylaani am na Sirrul Asrar, téere bu am solo ci wàllu tasawuf. Taalif na Adabu Suluk, Adabu Suluk, téere bu am tasawuf. Taalif na Jalaa'ul Xaatir, téere bu am solo ci tasawuf, doonte li ci ñaari téere yooyu li ci ëpp ay xikaaya la, maanaam xikaaya. Taalif na Alfatxu Rabbaani, moom it noonu. Waaye yii yëpp balaa ba bu dee murid bi moom bala mooy yëpp moom na ko njëkkee ci Sëriñ Tuubaa pare, ndax waxuma la dara rek, waaye Masaalikul Jinaan si bi daa tënk lépp, tënk na lépp. Masaalikul Jinaan moom daa dama ko xam ci njëlbéen gi rek, maanaam kii tàngale moom bu mu sokk di jàng yii, bu dee murid bi Bu mu tëb di jàng yii te jàngagut téere Sëriñ Tuubaa ba jeex, ba mu jeex takk nag laa wax. Waaw, jàng téere Sëriñ ba mu jeex takk, ndax boo jàng téere Sëriñ Tuubaa da ngay am ay base. Base yooyu nag moo tax yee boo ko doon jàng da ngay, maanaam tey jii boo te exemple boo jàngoon Masaalikul Jinaan ba pare dem di jàng Ihya Ulumuddin, day yomb ci yow, ndax li ëpp ci théorie ya ngay fekk foofu noonu jiitu woon na nga xamoon ko. Ndax bañ ko sax ba Sëriñ Tuubaa radiyallahu anhu nga xis Masaalikul Jinaan day wax ne léegi-léegi am na nu muy waxee rek, xamal ne Ghazali la jublu waxal, rahmatullahi alayhi, al-imam Ghazali. Kon foofu lay tàmbalee. Wala bu dee ki nga xam ne mooy tijaan bi, mën naa bañ jàng sax Jawaahirul Maani ndax daa xóot, kooku ci marxala yi, kooku ci état bi kawe yi lañ ko taalif. Waaye téere Cheikh Xaaji Malik yi nga xam ne moom la taalif ci Qantaratul Murid Sadiq ak yenn téere mi nga xam ne ko taalif ci yi nga xam yi xamut, na ko jàng pare doo ko jàng téere ca kaw. Bu dee ki nga xam ne mooy askanu ci kër Mame Baye Niass, moom it téere yi ci taalif doon te man bari xaw ma ca, maanaam taxul ma xam ci yu baree bari, xanaa yi nga xam ne moom la njëkk a taalif xam naa ci yenn, waaye taxul nag ma xam ci yu baree bari. Na ko jàng ba pare, ndax loolu mooy tax nga am ci base bu dëgër, doo koy dem jàng téere ca kaw. Xam naa waxaata, waaw, xam naa damay daaneel. Sallallahu ala nabiyina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa sallama tasliman kathiran. Maa ngi tuub baax ci guddal gi ak mbéb gu am solo gi, waaye loolu xëy na sunu sëriñ bi baax bi moo ñu ko sant si Ibra Faati, mënut a ñàkk ñu ñëw waxtaane ko ginnaaw boo xam ne gëj nañ fi lool nag, di tuub baax.
Mais ni nga defalee mutasawifa yi waxtaan nii, doo ñu defalee ñun achaira yi waxtaan benn jour, benn jour.
Acha mbirum ashari yi sa domaine la, sa domaine la, du sama domaine.
Non.
Maanaam
Ba li ngay def ay fi mu toll nii, wër na Yàlla, li nga war a leeral dafa bëri ci buntu ba aqida. Bàyyi doy dafa am nga suufi yi ñaata année doy na, ñëwal ci beneen kii bi waay, beneen terrain bi waay.
Léegi Ibn Hazm, bàyyi ñu ak wàllu aqida. Tey suluk la ñuy waxtaanee, pas-pas. Yow dama laa bëgg a booleeg Nasir combat sax ba xam na ngeen di def yéen ñaar. Léegi sëñ Xaadim, man damaa amoon ab laaj. Damaa gis kenn ci borom xam-xam yi ñee, xam naa ma ko waxee nga xam turam, mu ne sufiyanke bi nit ñi di yittewoo xam-xam, xam-xamu xadis ak yooyu, ñoom ñu ngi nekk di wéet ak di beroog ba yu bari ñu sàgganee ko ci xam-xam. Ba pare seen wàllu soobu yi, ñoom jubluwaay bi nekkutoon rek tiyaaba, waaye jubluwaayu am ay kii la, ay kéemaan daal, di dox ci ndox meeg di naaw ci air beeg xeet yooyu noonu. Ba mujj gi daal yóbbee mu yóbbee leen ci njabar. Ndax loolu am na fu mu fondewu foo xam ne ni sax na gis naa léegi nga indi nag yoo xam ne ni day daj yu mel noonu, waaye ndax tuuma jooju dañ koy fekk ci ay téere wala tuumaay noonu kese la?
Du waxi dëgg de, kooku moom du waxi dëgg. Kooku moom am njar mu sedd guy la yaram. Kooku moom sëñ bi, maanaam am njar la muñ teg sëñ bi, def ci soow, def ci suukar ba mu sedd guy, ñu xëpp ko ci penc bi. Loolu sëñ Mor ko wax, waaye sëñ Mor gi, mam Mor gi daa xorom rek, mam Mor. Loolu moo ne def naa ci silsila de, audio boobu def naa ci silsila boo xam ne ñetti épisode jàlloon na.
Waaw, nga yóbbaale tamit ki wax ne tasawuf moom xaliitul minal adiyaani tamit, est-ce que loolu tamit?
na ko bëgg a teewlu Yaa borom alibahiya. Alors léegi bu dee ku njëkk ki mooy suñ Mor, maam Mor, loolu mu wax, maanaam dama man nag damaa ragal ni est-ce que jëlewu ko ci jinaay ta'wil fasid, ndax ci jinaay ta'wil fasid da nga ci fekk même wax jooju. Kooku du waxee Mor donc, kooku donc borom jinaay ta'wil fasid wax na ko. Waaye li am solo rek mooy partie bi mu wax ne doo leen fekk ci ahlul xadis, maanaam mbirum xadis yi, loolu du waxi dëgg. Subhanallah, dellul ci tadkiratul xuffaaz. Abdullah Saane mas naa romb ab waxtaan bu mu ci def loo xam daa def sax jërul di sonn moom. Dellu leen di nga xel Abdullah Saane def na ci, defoon na ci benn waxtaan. Dellul ci tadkiratul xuffaaz bu al imaamu Zahabi, nga xam ne xuffaaz ahlil xadis la cay tarjumaal. La mu ca tudd mu ne diw de kenn la woon ci xufaaz, maanaam ñi gàddu, ñi taawu xadis Yonent bi alayhi salaam, gàddu ko ci wàllu mokkal sanad ya, mokkal yax ya, ba pare xam ya wér yaa yi wér, segg ko, téew ko ba ñun xeet, ba xeet bi mën cee jot ba dara rëccut. Ña ko taawu la Zahabi doon delloo njukkal ci téere boobu ak di leen xamle ci tadkiratul xufaaz. Ñu bëri ñëm fa tudd ne diw Sufyaan lu kenn xamul toll, waaye naa tuddal exemple.
Ibnu Tahir Salafi, kooku lim liggéey ci ilmu xadis kenn xamul nu mu doon, kooku Sufyaan la woon. Abi Nuaym mii, Abi Nuaym mi taalif Xilyatul Awliya, sama wax ne la moom moo jël Sufyaan ki tàmbalee ko ca première catégorie bi, mu tàmbalee ko jamonoy saxaaba ya. Kooku Sufyaan la woon. Te kooku mooy kan? Wa man huwa Abu Nuaym fi lxadis? Abu Nuaym mooy troisième catégorie ci ñi tasil ilmu lxadis, ni ko Xaafid Ibn Xajar waxee ci Nuzhatu Nazar fi tawdixi nuxbat al fikr. Abu Nuaym moom lim liggéey ci ilmu xadis keneen liggéey lu mel noonu. Suyuti, al imaamu Suyuti moom kooku rek doy na ci moom. Suyuti lim taalif ci ilmu xadis te ma la tuddal, maanaam ilmu xadis lim ci taalif ci téere ni mii nii rek, maa ngi tiim ci tarjumaam 20 téere yu mu taalif ci ilmu xadis. Lim taalif ci ilmu tadribu raay bi rek moo ci mu xanaa moo ci siiw. Alfiyatu Suyuti, alfiyaam bi mu ci taalif, mu taalif alfiya pare sarxawaat ko, tuddee ko albaxru zaaxir, nga xam ne ko daraan saxaara, maanaam xam-xam bi day tuuru nii mel ni ndox muy yol. Loolu lépp mu liggéey ko ci waaw Suyuti du muhaddis, waaye déet, waaye suñu borom day àtte ñoom seen ñoom jaamia islam Madina Munawwara am nay jamono xaw nag ba léegi seen muqarrar am na ci muqarrar bi, maanaam muqarrar yi ñu jàng foofu ci xadis ci tadribu raawi bu Suyuti la. Léegi Suyuti du Sufyaan moom. Abdurauf al-Munawi moom mi nga xam ne moo taalif, moom daa liggéey ci ilmul xadis al-Munawi rahmatullahi alayhi, moom it sharx na, bokk na ci ñi sharx Nuzhat an-Nazar, moom it moom moo xadis kii la woon. Xam nga ay ñii sax moom dañoo mujj, moom ñii ci ñu mujj ñi la, waaye da ngay dellu ca kaw Xaafis Ibn Xajar. Ah, Xaafis Ibn Xajar sax moom dañ naan fii ci suufiya, doo wax sufiyank, doo mën a wax sufiyank la mutlaqan, waaye da nga ak tasawuf mi ngi woon ci moom ci yenn théorie yi muy développé ci Fath al-Bari. Waaye ku demee ne alxaakim, xaakim sufiyank la, xaakim bala Mustadrak sufiyank la. Firnde li mooy ci biir al Mustadrak, loolu sax yaakaar naa def ko, gis naa nga def ci vidéo. Xool ci biir al Mustadrak rek lam fa layal ci wàllu tasawuf, même seen tur wi sax.
Ñeneen da doon am ay tasaahul de, est-ce que loolu taxul ñu naan tasaahul?
Ah.
Xanaa loolu tax ñu naan da doon am ay tasaahul.
Yaa xëy beneen bi moo di loolu moom wax dëgg daanaka, waaye rek Ibnu Tahir mii nga xam ne moom daa liggéey ci xadiis yu Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Jëlal rek nga ni Ibnu Asakir. Ibnu Asakir kenn la ci ñeent ñi nga xam ne, ñeent nit ñi nga xam ne ñoo ëpp luñ taalif ci ñoo ëpp luñ taalif. Te Ibnu Asakir sufiyank la woon, ashari la woon. Bu dee ci ilmu xadis nag moom kooku ak géej gu laan saxaar la, loolu ay caaxaan la rek.
Ibnu Asakir mi ngi bëgg a suufi, metti na ma de, waaye Yàlla baax na.
Waaw, parce que da nga koo xamut, da nga koo xamut fi ne da nga koo xamee ci ashari yi rek. Waaye man boo ma laajoon fan laa ko teg léegi mën naa la ko wax. Da nga koo xamul moo tax. Xam naa da nga koo xamee tam yéen kat yi muftari rek moo tax da nga koo xamul. Boo ko xamoon comme ni la ci Jilaani rek ba nga jàpp ne du ashari la wóor moom mooy yéroo sirrul asrar. Ah, après soo paree sax naa am loo foto ci sirrul asrar yónnee la ko. Kon daal loolu mooy tontu li, dégg nga, loolu mooy tontu li aja.
Maa ngi tubaab léegi damay jox ñeneen ñi.
Léegi borom kii moom borom xalitu min al adyaan moom boo yemoon ci xalitu min bu yem.
Maa ngi sant Yàlla.
Bu yow ci xalitu adyaan kooku bu fekkoon xalitu min adyaan rek la wax, waaye kooku fi mu ne maanaam karamatun xatta fi buyuti diaara.
Lu tax mu wax ci jinaayatu tawil al fasid ne ñun dañuy wax ni achaira yi dañuy wax ni Yàlla ci bépp makaan la nekk, te loolu defoo ci benn radd. Gis nga ko, xam nga wax ji, mais defoo ci benn radd quoi, parce que intéressé wu la justement. Maanaam layal tasawuf moo la gën a ñor.
Mais De da ngaa jum de, kan moo la wax def ma ci radd?
layal achaira.
Waaye yow amoo, waaye man samay audio day guddi. Yow booy temps woon nga amoo temps di déglu ko sama audio yu guddi, def naa ci radd de.
Pourtant bokk, maanaam bokk ñi ma mën a déglu lu yàgg de moom.
Ah.
Bokk nga ci ñi ma mën a déglu temps bu yàgg de moom. Boo ko raddee kay.
Ah, moo ne def naa ci radd de, moo ne def naa ci radd de, waaye ba ma ci def radd nag du moom moo taxoon a jóg carrément. Booba dama doon comparé. Xam nga moom mu wax loolu daa boo xoolee ci taqdis daa wax ne Sufyaan gi dañoo wax ne xam nga foofu yaakaar naa taqdis daa wax ne Sufyaan yi Asaa'iri dañoo wax ne suñu borom mi ngi ci bépp bërëb, ci bépp ci kiyam, ci jëmam. Mu waxaat loolu ci taqdis asxaas.
Waaye nag da tanaqudaat ci même jinaay tawil fasid, wax ne sufiyanke yi wala achaari dañoo wax ne suñu borom newul ci bërëb. Xam nga mën na wax ne ñoom dañoo wax ne suñu borom ci bërëb bi, pare waxaat ne ñoom dañoo wax suñu borom newul ci benn bërëb. C'est-à-dire ba ma koy leeral, dama doon leeral ni muy tanaaqudee, du nag uniquement dama doon leeral tuuma ji achaari, loolu moo leeraloo ma ko, waaye leeral naa ne tanaaqud na ci côté boobu. Waaye léegi nag yow nag ab borom xam bu mel ni yow ngay ab usul yi di mutakallim, léegi looy xaar ci man ma leeral ko? Yow ko yaa ko war a def, fardu kifaaya la, boo ko defee mu wàcc ma, fardu kifaaya la de, da koy def mu wàcc ma rek.
Man kay mënuma Leeral dara, xaw ma li gars yi di wax, dama koo dégg rek, wax ji dama koo dégg, xaw ma ko. Yow yaa ko war a leeral, yow yaay Alim bi.
Moo ko waxan.
Sëñ Hamza, xam bàyyi nëbbutu bi nag yow it ah.
Xanaa xamoo jinaay ta'wil fasid boobu, jinaay ta'wil fasid, docteur nee na sufiyanke yi ci moom duñ durus alxuraan nii, maanaam di ko jàng nii naan ni bismillah maa duñ durus, wallaay wax na ko foofu, waxu leer.
Ah, moom dëkk Touba.
Wallaay. Xëy na da koo fàtte.
Non, fàttewu ko de.
Maam
dafa gëj, moo tax dafa gëj.
Waa déet, xanaa.
Déet déet. Sufiya, waaye Sufiyanke dañoo nekk Touba dong di. Sufiyanke yaa ngi Sénégal, Sufiyanke yaa ngi Kaolack, Sufiyanke yaa ngi. Ahlan wa sahlan wa marhaban bika cheikhana alfadil sëñ Mouhamed Ba, sëñ Mouhamed Ba, sëñ Mouhamed Ba, sama sëñ bu baax bi, yaa ma gën, yaa baax, man maa jubadi laa wax.
Dernière question Daal di jox gaay yi dernière question bi mooy nan nga mën a jàngatee ku bind ci kontam tasawuf bokkut ci diine wala dajji tasawuf, maanaam ñàkk xam la wala dañ koo réeral wala ay slogan yu ñuy propager la wala daal ak ndof la daal, maanaam parce que damay gis ay nit di ko def ba pare di woote woo diine.
Waaw, léegi nag loolu ay victime la rek, victime maanaam fi mu ne tasawuf bokku ci diine, ànd ak ñun li ñu leeral nii lépp bañ tàmbee tudd ba léegi, li ñu leeral ak joxe ay référence, ku mooy taxaw ne tasawuf bokku ci diine, ñaara koy waral nag moom, ñaara koy waral: ñàkk a xam ak xam ba pare teg ca tànk. Maanaam ñàkk a xam ak naafiq. Ñàkk a xam ak naafiq mooy ñàkk a xam ak xam ba pare teg sa tànk, mooy naafiq gi rek. Ba moo ci gën a bari, ñàkk a xam gi moo ci gën a bari, ndax ñi ëpp ñu koy def gone gone gone, genn gone lay doon goo xam ne samedi la gis sunna, ci la muy tuddee sunna moom ak seen istilaax ba ñu jëfandikoo, gis sunna, gis sunna, samedi la gis sunna, xëy dimanche mu comprendre fi tasawuf nii, mu comprendre fi nii la tasawuf mel, ëltina mu bind, mu créé ab compte bind tasawuf bokk ci diine. Loolu daa mën a ne kooku na laa fekk ne la ci ëpp moom ak ñàkk xam lay doon. Moo tax 100 boo ci jël 99% ya dañ leen a réeral, ay victime lañ daal, dañ leen a réeral comme ça ay bayloog ñooñu nga xam ne xamuñ fi ñu taxaw, dañ leen a réeral ay bayloog ay ñoom Assane mi nga xam ne dañ leen a réeral. Ña xam nag teg seen tànk moom dees leen tudd, waaye ban bari na ñu ci wax ñoo xam ne si bi xam nañ tànk, ndax xam ko dem ko, ndax kuy wax ne duñ jàng alxuraan.
Sëñ Xaadim, sëñ Xaadim, Xasan boobu noonu, Xasan boobu métti na ma trop. Man saa yuñ ko waxee sama xol bi dagg, nañ koy wax Naasir rek comme
Déedéet déedéet, waaw, xam nga Assane, man Assane laa ko xamee. Moom moo ñëw ci TikTok bi, moom moo ñëw ci TikTok bi tuddee Man xamu kenn.
Assane Ginaar.
Waaw kay.
Da ci yokk ginaar
Moom moo ñëw ci TikTok bi.
Ngiraan.
Xola xola Touré, Sëñ Touré, Sëñ Touré.
Waaw.
Moom fi ne man moom dama koo xamoon njëkk may ñëw TikTok. Man ak moom dañ daan niqaas, man ak moom niqaas bi mujjee niqaas, yaakaar naa dem na ba 2 heures de temps. Waaye moom fi mu ne Assane laa ko xamee woon Assane, waaye daal man daal fii laa ñëw rek jékki-jékki gis ko mu tudd Nasiru Sunna, ma ne ko ci est-ce que Albani tuddee boppam Nasiru
Am na ko tuddee Naadiru Sunna, Naadiru Sunna, xaw ma Seydi Jibel la, xaw ma Seydi Saliou, Naadiru Sunna la ko tuddee.
Nee na daal wane ne yàlla ak ci kaw, yàlla daa am ay loxo ak yooyu, ma ne ko ah.
Waaw, moom nag la plupart moom débat yi mel noonu la ñuy, moom nee na, moom sax moo wax ne moom nee na aqida moom mooy spécialisé. Ma ne ko ci yow yaa dëgëru fit, yow mii nga xam ne sëñ bi yow maanaam yow aqida bala nga ci spécialisé xanaa da ngay mën a sa maanaam da ngay mën a wéral ab
Balaa ngay, sëñ Xaadim, balaa ngay daaneel sax.
Kay Seydi Ali, li nga wax mooy
am na benn affaire, am na benn affaire, parce que Ibnu Batuta moom ci Ibnu Taymiya bi muy wax ci yàlla dafay wàcc, yanzilu rabbuna mina sama, bi mu ciy wax dafa indiwaat ne daf doon wàcc min baram bi ne kayam ci haza, comme man ni may wàccee nii ci escalier yi di wàcc. Te Ibnu Batuta wax na ne Ibnu Taymiya génnaatoon na ci sax gannaaw balaa muy génn àddina. Ibnu Batuta moom xam naa ne bu dee dafa xat ci jamono bi, beneen yoon war nga cee indi ay mbir daa incha Allah, ndax loolu war na yaatu lu bare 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 bare.
Ngeen lu ngeen ci kii rek ngeen kii ko, Ngeen kii moom kii xam naa ku ci def ab gëstu rek daa nekk bul xaar kii, bul xaar sa morom di ko kii. Macha Allah, comme suñu borom fii ay borom xam-xam doo nga fi nekk moom.
moom mi
Xam naa incha Allah beneen yoon dañuy dalal si Assane nga leeral ci loolu incha Allah. Nga leeral ci
Déedéet, yow boo xasee bay wax, xoolal, gisoo fi mu toll nii tey, gisoo ni ma toogee di xaar nga yaakaar ne nekkuñ di noté, ñi ngi noté Li ngay wax ni yëpp nit ñaa ngi noté, ñi ngi noté, lii dafa am solo, ñi ngi noté bu baax.
man xool man su ma ñëwee ñëwaat yaram.
Yokkute gi kay tey moom képp ku doon wax ne tasawuf, comme ku demee ni docteur bu demee bay wax ci taqdis, di wax ci 300 page, su ma juum trois cent quatorze xaw ma 315, di wax naan
Yow Sëñ Assane, sëñ Assane xaara, sëñ Assane xaara même tuuti maanaam am na ko bind Laysa Ibn Batuta. Yow da ngaa juum de, Ibn Batta moo jiitu Ibn Taymiya foofu. Ibn Batta kay, Ibn Batuta kay moo kii, waaye Ibn Batta, Ibn Batuta la, du Ibn Batta de. Ibn Batta moo jiitu Ibn Taymiya foofu, da nga juum de. Bismillah sëñ Assane.
Moo ko jiitu fuuf. Wallaay, waaw, wallaay, gis nga gars yi dafay dañuy gaaw a weddi te duñ xalaat ba pare. Yow da nga am wax joo xam ne da ngaa gindi nit ñi. Loolu parenthèse la, 10 secondes rek nga continuer parce que yaa ngi fa am solo, parce que lii kon dafay
Man par naa, mën ngaa développer incha Allah, ok.
Déet. Waaw, kon xam nga li ñuy njëkk a wax rek mooy lii tey da ngaa dindil tuuma lépp képp ku doon xas tasawuf. Maa ngi leen di nuyu sax ba pare, Cheikh Ibrahima Fati, maa ngi lay nuyu, Xalil Rahman, di la ñaanal bu baax ci liggéey bi, am na solo. Des fois damay gis vidéo, damay réew ba bëgg a dee balaa may aimé. Wallaay, liggéey bi dafa am solo. Waaye maa ngi nuyu sama soppe, sama xarit, sama sëriñ Seydina Issa Laye. Ku la bëgg la nag, Cheikh Ibra day wax ci yow wax yu rafet. Cheikh Seydina Issa Laye mi, yàlla na ko Yàlla sàmm. Waaw, nit ku baax la, nit ku baax, ku bëgg sufiyanke yi. Waaye Sëñ Xaadim, di la ndokkeel bu baax. Balaa loolu mu la ma mujjee la ci nuyoo bi doog a développé, di nuyu sëriñ Xaadimul Quran, Xaadimul Quran, ñu ngi koy nuyu bu baax ci liggéeyam bu rafet. Waaye Ibnu Hazm mi moom it xawma ko nag, waaye gëstukat la, parce que wax dëgg Yàlla man moom mu ngi laal foo xam ne domaine yi tur yoo xam ne neex nañ ma trop. Waaw, maa ngi lay nuyu bu baax. Waaye sëñ Mouhamed Ba Mouhamed.
Dañ koy financé Sànni xeer rek, est-ce que financé wuñu?
Ah, man de gis naa ne moom wax dëgg moom mu ngi tudd tur yoo xam ne moom dama ciy bëgg di gëstu toujours. Ah, man tur yi mu ngi tudd tur yoo xam ne daal, waaye li muy wax ne dañoo récupérer daal moo ma ci jaaxal, ma récupération bi ñooñu récupérer wuñ leen de, fii lañ bokk de. Di nuyu Serigne Ibnu Moustapha, waaye di nuyu Ben Bachir, su ma juumut bu dee Ben Bachir bi ma xam la, jàmbaar ji, maa ngi koy nuyu bu baax a baax, di ko ndokkeel, di ko ñaanal Yàlla.
Célibataire.
Ah, kon célibataire la.
Bu xasaw.
Ben Bachir na dem takki soxna, waaye na dem jëli. Kon sëñ Xaadim, yow dañ lay gërëm ndax wax ji rafet na.
Seydi Hassan, maa ngi jégalu bu baax ci dog bi de, sëriñ bi. Maa ngi lay ziar bu baax.
Lay delloo ziar.
Démb maa ngi bëggoon ñëw ziar si la sax ndax sori woon tey suñu toogoon, waaye xawoon bañ mbool di traversé kanam mbooloo bi moo tax. Mais maa ngi lay jaajëfal bu baax.
Ah, ci programme 31 bi, waaw, wax nga dëgg, wax nga dëgg démb.
Sori woon tewuñu woon.
Wax nga dëgg. Xam nga sëñ Mamour Insa, man mosuma di waxtaan ci moom, waaye est-ce que xam nga ne sëñ Mamour Insa,
Asalaamaaleykum. Si Assane.
Imam Moustapha Gueye moo ma jox wirde Tidiane, mais imam sëñ Mamour Insa moo ma jox askar tarbiya.
Asalaamaaleykum.
Allahu akbar. Aha.
Waaw, moo ma jox askar tarbiya.
Asalaamaaleykum wa rahmatulah, c'est Assane.
Waaw.
Maa lay ziar bu baax, maa ngi jéggul de, maa ngi jéggul bu baax, maa ngi jéggul.
Wallaay, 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 jërëjëf.
Waaw, maa ngi jéggul bu baax.
Ci écran mag bi nga wàcc.
Man Kii sëñ Xaadim, sëñ Xaadim, Xaadim Njaay, Xaadim Njaay.
Waaw.
Yaa ngi dégg, Xaadim?
Yaa ngi baax, man la dégg, waaw.
Na ngeen def, ne ci jàmm?
Alhamdulilah.
Xanaa dama doon envoyé Ah.
Maa ngi koy sant, maa ngi koy Maa ngi koy sant moom, maa ngi koy sant, maa ngi koy sant.
Waaw, baax na. Maanaam xam nga danga mën wax maanaam bi ñuy waxtaan ci groupe WhatsApp bi, ba ñuy wax si masala bi, affaire yooyu, nga ne man groupe comme que dañuy aaye foofu munaqasa, moo tax mën ñu see waxtaan ma ak yow. Après mënoo ta yaa ngi sàkku si man sax pour dugal ma ci benn groupe pour ñu ñëw daal def munaqasa ci loolu. Man na la dëgg Yàlla, temps yi moom groupe WhatsApp bi li ma yor ci groupe dafa bari trop trop trop, ma li may tàqali ko groupe bi laay wër. Waaye bu fekkee tamit mën nañ may ma fay partager alxuraan, ma nga maa dugalal. Après nag si laa ñëw fii, ma ne la tantôt kay yaa ngi ci TikTok, maa ngi fi kay, yàgg yàgg bés dinañ day ñu waxtaan ci masala gi, ñu def ci mën a waxtaan loolu moom.
Léegi Waa léegi Xaadim.
Naa rek. Waaye Nag même man dama nelaw, xool, dama doon nelaw nii sax, damaa yeewaat. Xoolal léegi bi ma la séenee léegi, dama doon dox sànq, dama doon nelaw de, dama doon nelaw. Léegi nag dama dox ma yàgg, ma séen la ci kaw nag. Après si laa def demande pour yéeg, Neen ma xam naa waxtaan du mën a yàgg, xëy na sëñ Xaadim bu daanele ñu ñaan ñu waxtaan ci masala gi, xam naa du doon une heure de temps la doon wala ay 40 minutes, ndax damay tëdd. Léegi nag bi ma téye nii si kaw nii si laa toog day fekk affaire bi daa yàgg, fekk affaire bi dafa yàgg.
Waa sëñ Xaadim sëñ Xaadim sëñ Xaadim sëñ Xaadim Sëñ Xaadim.
Man ni
Waxtaan bi yàgg lool nag. Léegi nag xool, léegi man nelaw na, man damaa nelaw ci digg bi Damaa nelaw bay soog a yeewu nii.
Waa si Assane, waaw.
Sëñ Xaadim, sëñ Xaadim, sëñ Xaadim.
Waaw.
Déet waay.
Xaadimul xaadimul Quran lay wax.
Wóor yàlla damaa nelaw ba yeewu.
Xaadimul Quran.
Ah ci yow ma lay xaar ngay wax rek, man waa yow man damaa mujjee nelaw sax téléphone bi, gisoo maa ngi soog a yeewu nii, damaa yeewu rek di dégg si Assane di wax.
Xaadimul Quran.
Yow fekk yow bi ngay nelaw, ñun ñu ngi toog di déglu. Xaadim, yow ba ngay nelaw, ñu nelaw ñu dañoo bàyyi suñu nelaw, xañ suñu nelaw, toog di déglu.
Jaajëf yàlla.
Léegi may Oustaz Assane mu daaneel.
Ah waaw, yaakaar naa ko de. Yaakaar naa ko de.
Dama bëggoon wax maa ngi leen di gërëm yéen ñëpp te nuyu sëñ Xaadim moom ma may doon moom moo waroon wax ndeysaan, mais moo tax maanaam jox na ma cër daal, wax dëgg yàlla, ndax moom moo waroon wax lii may wax ne waruma koon def, waaye ànd ak loolu.
Sëñ Xaadim, Balaa ngay def, am na nasiha su tuut su ma la bëggoon a jox nga yóbbaale ko. Maanaam bu fekkee sa bakkan bii ñor na la, sa maanaam sa image aussi ñor na la, maanaam nguur si daal est-ce que doo ko fi bàyyi rek, nguur si def photo Sëñ Tuubaa bi ci wet gi, est-ce que doo ko fi bàyyi rek nga jàpp ci maanaam man mii wala Ibn Faati wala yeneen gars yi rek.
Ibn Hazm.
Xaadim, baal ma.
Ibn Hazm.
Ah, kii Xaadima Jaxate Kala ak Lat Joor dañoo waxoon ba Lat Joor laajee ni ñuy def Sëñ Tuubaa, mu ne ko def ko ni janj bu nekk ci digg tool bi rek. Xam nga janj bu jàll.
Xam nga Xam nga nit moom du jëm ca xar ca maanaam ca làmba ja di bàkku. Waaw, jóge ca jëm làmba ja di bàkku, da ngay bàyyi ba jóge ca làmba ja ba bare ba am victoire nga soog a bàkku. Voilà.
Ko def ci janj bi rek.
Léegi li ma bëgg wax mooy Xaadim, maa ngi lay ziar bu baax, di nuyu Xalil Rahman, maa ngi lay nuyu di leen ziar, mbokk yi, sëñ Ousmane, maa ngi lay ziar bu baax, yow Mor Mbaye, mbokk yi, maa ngi jégalu bu baax, maa ngi jégalu bu baax ci inter bi ma dag dog kii bi ci seen waxtaan bi, wax dëgg yàlla ma ciy jégalu bu baax. Yow Abdou Xaadim, xam naa yow bés dina ñàkk, xam naa buñ dajewaatee rek amul problème, incha allah.
Est-ce que nekkoo di gént ci nelaw nii yow li ngay waxee sax?
Yàgg baax. Léegi xam naa incha allah buñ kiyeetee rek incha allah, xam naa man fii nii dama wax a wax ba.
Sëñ Xaadim, jërëjëf.
Alhamdulilah.
Conseil la woon rek, macha allah. Xam naa jullit moom jullitay mbokkam, koo gis mu jëm ci lu koy gaañ, wax dëgg nga conseillé ko moom farata lay daal di doon ci yow. Loolu rek moom ma yëkkati woon, waaye du woon du woon.
Man nga maa man nga maa
Ministre muy nun xaaf de mu ma bàyyi yow.
Nañu may Oustaz Assane parce que kii man.
Si Oustaz Assane, bismillah.
Li xamul luy nun xaaf.
Nañu may kii Oustaz Assane, waaye wax dëgg yàlla yow nga tëddee nelaw, ñun ñu bàyyi suñu nelaw, xañ suñu bopp, bàyyi suñu soxna yëpp.
Toog di déglu nee na ko ngay nelaw ñun
nga yeewu rek.
Oustaz Assane, ñu ngi jégalu bu baax de, xam nga suñ mbokk yi rek ñu si dikkee. Est-ce que ma ngi fi sax? Daa mel daa am appel.
Defaat lii kenn mësu koo gis kat.
Damaa réew ba bëgg a dee.
Lii kenn mësu koo gis kat. Oustaz Assane, bismillah, dal dikkal.
Asalaamaaleykum, mu ngi ñëw ah.
Waa acca, yoo lay déglu fi mu toll nii.
Waa kay, macha allah. Kon lañ doon wax léegi rek, asalaamaaleykum maratan uxra, ñu ngi ñëwaat bu baax di gërëmaat Sëriñ Xaadim. Comme li ma wax léegi ne layal na fi ma yemoon, mooy layal na tasawuf yépp ci bépp tuuma boo xam ne ñu ngi leen doon teg rek, résumé na ko ci benn une heure wala 2 heures de temps. Ndax tontuwaale na benn bi muy wax rek, daf ma fàttali benn mbind boo xam ne mu ngi ci Taxdiisul Asxaas, borom di ko wax ne di wax ci page 315 ba di wax ne inna firqata suufiya min ajhali tawaif bi xuquqillahi ala xalqihi, di wax ne waa tasawuf, seen kuréel googu di ñuy tuddee tasawuf, ñooy ñi gën a mën a réeree aqu yàlla ci mbindeef yàlla yi. Te loolu mu ngi ko wax ci page 315 ci Taxdiisul Asxaas, boo xoolee sax ci suuf lay tolloot. Mu ngi koy wax naan inna firqata suufiya min ajhali tawaif bi xuquqillahi ala xalqihi. Loolu kon wax la joo xam ne Sëriñ Xaadim tontu nga ko ci tontu boo xam ne bu gaaw la. Moo tax mu waxaat feneen, waxaat na feneen ci yeneen bind yoo xam ne yu baree bari la ci page 315 ba inna firqata suufiya boobu, wax na ci yu baree baree bari yoo xam ne dafa ñaaw te kenn mënu koo jël di ko wax ci kaw fii nga xam ne mooy kaw panel. Te surtout nag ba ma ci gën a métti mooy bi muy wax ne inna al xarakata suufiya tasdifu ila naqdil ural aqidati al islamia urwatan urwa.
Nee na waa tasawuf dara taxu leen a jóg lu mooy rek pas-pas yi ñu takkee islam yëpp, buum yëpp dañoo yore seeni paaka rek di wër di dagg benn par benn, urwatan urwa, di dagg benn buum par benn buum ba islam yàqu. Dañoo bëgg daal màbbu islam bi. Te loolu nag dafa nekk loo xam ne wuutee nag li nga xam ne moom la waa tasawuf nekkoon. Te boo xoolee li tàmbalee tasawuf lu jiitu islam, Abi Hurayra wax na ne nee na anna isma tasawufa wala al ilma, inna ilma tasawufa kaana wujudan qabla al islam. Wa qaala Muhammad Ibnu Yasaar wa an gayrihi fi xadis annahu qabla al islam qad xalat Makka fi waqtin min al awqaati xatta la yatuufa fi l bayti ahadun wa kaana yaju min ba'i rajulun suufi tatuufa bil bayti. Nee na Abi Hurayra nee na anna isma tasawufi, turu tasawuf ci boppam, aw ilma tasawufi wala xam-xamu tasawuf bi ci boppam, kaana nekkoon na wujudan di lu am qabla al islam, lu jiitu sax islam. Te nee na wa qaala Muhammad Ibnu Yasaar fi xadis annahu qabla al Makka, qabla al islam qad xalat Makka fii waxtin, demoon nañ ba toll ci Makka jamono boo xam ne balaa islam di ñëw tolloon nañ foo xam ne kaaba gi dañoo demoon ba dañ ko bendi, kenn nangootu faa wër kaaba gi, kaaba gi dafa gentoon. Fii waxtin min al awqaati xatta la yatuufa fil bayti ahadun. Foofu nag la benn waay génnee di wër kaaba gi ak ay yéreem yu xaw a yemamaay, daal di wër kaaba gi. Fa ataytuhu, ñu jox ko dinaaran, ñu jox ko quelques dinaar di ko sarax, waaye walam axusu, jëlu ko woon, mu bàyyi ko, ñi koy wax rajulun suufi. Kon loolu xam-xam la boo xam ne du xam-xam bu bees. Boo xoolee imaam Malik nga xam ne waxoon na ne man tafaqa walam yatasawaf faqad tafasaqa, wa man tasawafa walam yatafaqa faqad tazandaqa, wa man jamaahuma faqad taxaqaqa, wala wa man jamaa baynahuma, comme nim ñëwee ci Masalikul Jinaan, Cheikhul Xadim indi ko ci radiyallahu anhu. Kon tasawuf nekkoon na loo xam ne borom ñeenti ngir yëpp kenn ku ci nekk am na lum ci waxoon, te borom ñeenti ngir yooyu ñun ñi ñëpp kenn génnu ci. Kon nag su fekkente ne imam Malik wax na loolu, te imam Malik yonentu bi sallallahu alayhi wasallam waxoon ci moom ne yushiku an yadriba annaasa akbalul ibili yaltamisuuna al ilma fala yajiduuna aliman bi ilma fala yajiduuna aliman bi alimil madina. Nit bés dana jot nit ñi war seeni gëlëm dawal ko ba gëlëm ya songoong di wuti xam-xam, waaye duñ jot mukk borom xam-xam bu tedd bu mel ni borom xam-xamu Madina bii. Te kooku moo nekkoon Malik Ibnu Anas, borom ma bitu laylatan fil madina illa raaytu rasulallahi fiha. Amul benn bés bu ma mës a fanaan ci Madina lu mooy ba gis naa yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Te pourtant ba Malik baayam ba ko yonent bi prédire boobu, bàyyi Malik sax muy Anas juddoogutoon, ndax Malik la. Te boo xoolee Malik wax na ci muqaddimatu Muwatta di wax ne nahnu qawmun min asbax xadima jaddanaan madina fa tazawaja min banaati Tamim. Boo xoolee imam Ajruni wax na ci kashful xafa di wax ne imaamu Shafii ci boppam wax na ne, maanaam imam Ajruni moo nettali ca kashful xafa di wax ne imam Shafii waxoon na ne xubbiba ilayya min duniyaakum salaasa, seen dunya, seen àddina bii, li ma ci gën a bëgg yépp ñett rek la, ñett rek laa gën a bëgg ci àddina, muy tarku takallufi wa istiraatul xalqi bi talaxtufi wal iqtidaau bi ahli tasawuf, wala wal iqtidaau bi ahli tariqi, bi tariqi ahli tasawuf. Noonu la ñëwee ci beneen, mooy firi ne mu ne li ma ci gën a jiitu mooy bi ci njëkk mooy bañ a yenu lu ma àttanul, ñaareel ba mooy yërëm mi defi ak topp tarixa ahlu tasawuf. Lii boo demee ci kashful xafa, imaamu Ajruni mu ngi koy nettali ne imaamu Shafii moo wax ne xubbiba ilayya min duniyaakum salaasa tarku takallufi wal ishtiraatul xalqi bi talaxtufi wal ixtidaau bi tariixi ahli tasawuf. Kon lii kii nga xam ne mooy imaamu Ajruni moom wax na ko. Boo demee ba tey imaamu Shafii waxaat na ci waxaat na moom ne istifathu mina suufiyati kalimatayni, man de am na ñaari baat yoo xam ne ñoom laa ñoo ma gën a neex man. Mooy baat yi ma gën a neex mooy al waxtu ka sayfi in lam taqta'u yaxta'u, ak nafsuka in lam tushghilha bi xayrin shaghlatka bi sharri. Kon loolu it imaamu Shafii wax na ko. Te ba tey boo xoolee imaam Ahmad Ibnu Hanbal wax na ci téere boo xam ne bind nañ waxam ci téere boo xam ne mu ngi tudd at-Tabaxaat al Anabila, ki ko nettali mooy Xaadi Muhammad Ibnu Abi Yaala.
Wax na ci juzu saani ba, ci juzu saani bi, nee na imaam Ahmad de kaana yuazimu suufiyata wa yukrimuhum. Nee na imaam Ahmad de daf daan màggal suufiyanke yi te daf leen daan teral. Kon ñoom ñëpp fekk nañ fi tasawuf. Boo xoolee Ibrahima alxalaanisi, moom nee na laa alama aqwaman wa afdalu minhum. Nee na man de waa tasawuf gisuma, xawma ku leen gën a jub, waaye gisuma it ku leen gën waa tasawuf. Boo demee ba tey Ibnul Mufli moom wax na ci alfuruu, nee na laa alama qawman afdala minhum. Nee na man xawma benn xeet bu leen gën ñoom waa tasawuf. Boo demee ci imaamu Shalabi, imaamu Shalabi ñu ci bari boo waxee imaamu Shalabi rek yem ci, mën nañoo ñàkk a xam kan mooy imaamu Shalabi, waaye mooy imaamu Nawawi. Imaamu Nawawi turam dëgg mooy imaam Shalabi Nawawi. Kooku mooy imaam Shalabi Nawawi. Kooku mooy ki shara saxiixu Muslim, ñu tuddee ko shara saxiixu Nawawi, muy shara Muslim boobu. Moom moo bind téere bu ñu tuddee Maqaasidu Tasawuf. Sëriñ Xaadim doon na ko wax léegi ne sufiyanke la. Effectivement sufiyanke kenn gënu koo doon sufiyanke, te ñu bari ñi ngi yaakaar ne nekkutoon sufiyanke, te effectivement sufiyanke la. Danaa bind, danaa wax rek cité ci ñetti téere yoo xam ne bind na ko. Dinaa cité ci ñetti téere yoo xam ne rek bind na ko luy wane ne moom sufiyanke la woon. Moom moo bind téere bu ñu tuddee Maqaasidu Tasawuf. Maqaasidu Tasawuf mooy lan? Mooy jubluwaayu tasawuf. Moo bind téere bu ñu tuddee Bustaanul Aarifin, muy jardin wu aarifuuna yi. Te boo xoolee aarifuuna yi ñu ngi koy xamee ci waa tasawuf. Ndax boo xoolee lan mooy aarif, baat bi lan la ci luxa, lan la ci arab, nan lañ koy définir baat bi? Baatu aarif, baat bi laazim la, te wa laazimun laa yansibul maf'ula illa bi xarfil jarri, Ibnu Malik. Kon boo xoolee baat boobu, kan mooy aarif? Ñu ne la man wal aarif? Alxaarifu billahi huwa man waada Allaha fi zaatihi wa sifaatihi wa afxaalihi wa xaala fi samimi qalbihi wa xilaafi shuhudihi rabbuna Allaha suma staqaamu. Kon kii lii mooy lii mooy baatu aarif. Kon Cheikh Chalabi Nawawi mooy imaamu Nawawi, moo bind Maqaasidu Tasawuf, muy jubluwaayu tasawuf, moo bind Bustaanul Aarifin, moo bind Riyaadu Saalihin. Kon kooku it sufiyanke la woon. Nee na ci biir shara Muslim bi ci boppam, ci biir shara Muslim boobu, ci biir shara Muslim bi lay nettali moom sëriñam. Moom kan mooy sëriñam? Yaasir Ibnu Yusuf Zarkasi. Moom sax bu koy wax def naan inna cheikhahu Yaasir Ibnu Yusuf Zarkashi, te kooku moom ponkalum sufiyanke la woon, muy Yaasir Ibnu Yusuf Zarkashi. Moom boo xoolee ba tey ci boroom xam-xam yooyu nga xam ne ñoom ñëpp dañoo nekkoon ay sufiyanke ci, te booy lim alaamu suufiyuun yooyu mënoo cee génne imam Malik, Shafii, Ahmad Ibnu Ambal ak Abi Hanifata Nu'man. Ndax boo xoolee itam Ibnul Xuzayfata moom it ci sufiyanke yooyu la bokkoon. Alxaatibul Baghdadi ci sufiyanke yooyu la bokkoon. Ahmad Ibnul Hajar al Asqalaani, am na ko doon bind ci commentaire yi, moom it ci sufiyanke la woon. Moom moo bind Bulughul Maram min al Adillati al Ahkam. Boo xoolee imaamu Suyuti, sëñ Xaadim tudd na ko léegi, ak Ibnu Salah. Ibnu Salah moom it ponkal la woon. Alxaakimu Nisaburi moom it ci ponkal yooyu la woon. Abdullah Ibnu Mubarak moom it mu ponkal ma, mu mag ma, moom it ci la bokk woon. Imaamu Zahabi kenn du ko fàtte ci borom xam-xam yooyu, ak Ibnu Mulaqin, donte am na ci ay werante, waaye moom it def na ay jéego yoo xam ne kenn du ko génnee ci tasawuf, te loolu sëñ Xaadim mën na cee ñëwaat beneen yoon. Ak Ibnul Xudamat al Maqdisi moom it ci la bokk woon. Sufyaan Ibnu Saïd as-Sawri ak ki nga xam ne moo di Ibnu Taymiya ak ndongom ba Ibnul Qayyim al Jawzi. Ibnu Taymiya wax na ci tasawuf lu bari loo xam ne ñu bari dañoo jàpp ne noonu tasawuf la woon, waaye déedéet, nekkutoon noonu tasawuf, waaye ñenn ñu nekk ci tasawuf di jëf lu wuuteeg tasawuf la nekkoon seenu noonu. Tasawuf la it. Kon nag day nekk alxaqu kalimatul xaqu ma shahidat bihi l aadaau, mooy sab noon boo xam ne dafa dem bay seede ci yow dëgg. Te boo xoolee Ibnu Taymiya moom Al Araniya moom seede na ci tasawuf, jël na xeetu umma yonentu bi sallallahu alayhi wasallam def ko ñetti xaaj, ñett ni ñetti ñii ñoo baax ci xeet wi. Léegi loolu ba tey Ibnu Taymiya mu ngi ko wax ci Majmuul Fatawa ca 12e mujallad bi ci page 36 lay wax ne wa amma jumhurul umma wa ahlul hadis wal fiqi wa tasawuf. Kon ñetti ñaa ngi noonu. Nee na ñooñu ba mu limee ba pare ñetti ñooñu lan la wax? Mu ne fa ala ma jaat bihi rusul wa ma jaa anhu min al kutubi wal asarati min al ilm wa hum almuttabicuuna li risalati ittibaan maadan lam yushaawibuhu bima yuxaalifuhu. Lii Ibnu Taymiya wax na ko ci téeréem boobu nga xam ne mooy Majmuul Fatawa ca 12e mujallad ba ca page 36. Boo xoolee lépp loo xam ne ñun tasawuf ci boppam, moom waxaat na ko foofu ca volume 10 ba tey di wax naan wa suufiyu fil xaqiqati nawun min as-siddiqin, te Sëriñ Xaadim mu ngi ci doon ñëw léegi, fa huwa siddiqu allazi ixtasa bil zuhdi wal ibada. Nee na waa tasawuf ci boppam ñoo mën ñëpp. Nee na tasawuf wa suufiyu fil xaqiqati, suufiyank ci dëgg-dëgg, nawun ak jagle la mina siddiqin bu ñuy jagleel siddiquuna ya nga xam ne ñoo toppoon martaba yonent ya. Wa huwa siddiqu allazi ixtasa bil zuhdi wal ibada. Gis nga ñooñu nag, boo demee ci wàllu zuhdu, muy dëddu àddina, wala ibada ak jaamu Yàlla, nee na ñoo ci mën ñëpp. Ala wajhi alladi jtahada fihi fa kaana siddiqu min ahli hadi tariq, kama yuqaalu siddiqu l ulama wa siddiqu l umara, fa huwa axastu min alsiddiqi al mutlaq wa duna kaamili siddiqiya min alsahaba. Xam nga kon lii bu demee ba di ko wax ci tasawuf, kon kooku noonoowu tasawuf, waaye ñenn ñu nekk ci tasawuf di jëf lu wuteek waa tasawuf ñoom la doon wax. Te boo xoolee ba tey Ibnu Taymiya moomu, lépp loo xam ne ñi ngi koy xasee tasawuf, Ibnu Taymiya ñëw na di ko dëggal moom. Te boo xoolee sëñ Xaadim waxoon na fi léegi ci téereem bu tedd boobu tudd an kitaaba nubawaat, mu ngi wax naan wal ayatu allazi yabxasu llahu biha al anbiyaa qad yakunu misluha li anbiyaai al uxar misla ixyaau al mawta fa kaana li gayri wahidin min al anbiyaai wa qad yakunu ixyaau al mawta ala yadi atbaai al anbiyaai kama qad waqa li taifatin min hazihi al umma. Kon Cheikh Ibra, yaa ngi gis ne lépp loo xam ne ñoom ñi ngi ñu ko doon xasee ba ne ñun dañuy exagérer ci yonantu yi, am na loo xam ne ñoom rek la ko Yàlla may. Ibnu Taymiya weddi na ko, nee na Yàlla lépp lum wal ayatu lati, bépp kawteef bu Yàlla mayoon boo xam ne daan na ci yoon yabxasullahu biha al anbiya, xat yakunu dana nekk misluha lu mel ni moom mu di ko jox li nabiyin uxar misla ihyaul mawta, lu mel ni dekkal nit ku dee, wa kaana li gayri wahidin min al anbiyaai wa qad yakunu ihyaul mawta ala yaddi atbaai anbiya. Kon dana ko teg ci ñi nga xam ne ñooy ci loxoy ñi topp yonentu yi, te ñooñu ñan la? Mooy borom xam-xam yeeg wàllu yi, ndax yonentu yi wax ne al ulama warasatil anbiya. Kon borom xam-xam yi ñoo doon yonentu yi moom. Kon nag li atbaai anbiya ay kama qad waqa li taifatin min hazihi l umma, mooy ci xeetu yonentu bi. Hazihi l umma mu ngi ci jublu ummatu Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, muy xeetu yonentu bi. Mu waxaat ba tey si kitaab an-nubuwaat moom Ibnu Taymiya di wax ne fa inna haulaai yaquluun nahnu innama ahya allahu almawta ala aydina littibaai Muhammadin aw ilmasih, fa imaanuna bihim wa tasdiqina lahum, fa bi imaanina bihim wa tasdiqina lahum ihya allahu almawta ala aydina la wax, fa kaana ihyaau almawta mustalziman li sidqi Isa wa Muhammadin sallallahu alayhi wa sallam. Kon lii leer na ne Ibnu Taymiya ci boppam moom ci ñun la bokkoon, te moom Ibnu Taymiya génnee na ko parce que bi muy wax waxut bi li aydi mutasawifuun yi, waaye dafa ne li aydina. Yàlla dina jaarale dekkal nit ku dee mu mën koo def mu jaaree ci sunuy loxo. Boo xoolee ba tey Ibnu Taymiya ci xaqiqa sharia waxoon na ko ca kitaab Alfurqaan, wax nañ ci lu bari, nga xam ne dafay ñëw ci xaqiqa bi nga xam ne moom la, moom mooy fondement wu bi nga xam ne moom la gaa yi doon weddee tasawuf ba ne tasawuf ay création la, du dëgg. Loolu ñu ngi ko jëlee woon ci xaqiqa, parce que li ñuy wax yëpp, Sëriñ Xaadim doon ko wax léegi yëpp, ci xaqiqa Daanaka nga koy mën a jëlee. Wax na léegi ne am na baat yoo xam ne da ngay gis ñu wax ko ci tasawuf, mais doo ko firee ci at ci baat bi ni mu ñëwee noonu, waaye da nga koy firee ci ñooñu tasawuf, naka lañ koy firee ñoom, naka lañ koy waxee, naka lañ koy définir. Boo xoolee Ibnu Taymiya dafay wax ci kitaabul Furqaan ci page 94, su ma jumul 95 ba, ndax tiimuma ko nii, waaye dafay wax ne: wa ida qaala ana muxtaajun ila Muhammadin fi ilmi zairi duna ilmi albatini aw fi ilmi shariati duna ilmi alxaqiqa, kooku fa huwa sharrun min alyahudi wa nasara. Ñi nga xam ne dañuy gëm sharia weddi xaqiqa, wala ñuy gëm zahir te gëmuñ baatin, nee na kooku fa huwa ñooñu sharrun ñoo gën a yées min al yahudi ci yahudi wa nasara ak nasaraani. Kon loolu su fekkee ne da nga ko dem nag, lan la indi, lan la jeexalee wax ja nag? Mu ne alladina qaalu inna Muhammadan rasulallahi ila ummiyina duna ahlil kitaabi fa inna haulaai amana bi baadin wa kafaru bi baadin fa kaanu kufrun bi zalika. Noonu ay kéeféer lañ, yéeféer lañ ci loolu. Kon Ibnu Taymiya, kon ñoom amuñ, ñoom ànduñu, Ibnu Taymiya àndul ak ñoom, te sax nag daf leen a takfir, dem na ba ne ñoom ñoo yées yahudi ak nasaraani. Te boo xoolee ba tey, boo toxalee 94 ba dem ci 95 ba rek, lu mel noonu lay wax: wa kazalika hadha alladi yaqul inna Muhammadan buxisa bi ilmi zairi duna ilmi albatini amana bi baadi ma jaa bihi wa kafaru bi baadin wa kaanu kufrun bi zalika. Kon loolu yëpp nag, kon da ngay gis ne dégg na, kon da ngay gis ne Ibnu Taymiya ci boppam gëm na zahir, gëm na baatin, gëm na sharia, gëm na xaqiqa. Te loolu nag moom mooy suñ différence ak gaa yi. Léegi boo xoolee ba tey ci ilmul baatina boobu, duma ci ñëw sax ndax loolu wax naa ko lu baree baree bare ay yoon, waaye damay ñëw ci borom xam-xam yoo xam ne ñoom ñooy ahlaamu suufiyuun yi, ñooñu nga xam ne ñoom ñooy ponkal yi nga xam ne ñoom tasawuf ñoom ñoo ko yaatal ba ñun ñu jot ci ñun ahlaamu suufiyuun yooyu. Te liir naa ci tuuti léegi. Boo xoolee li ci jiitu rek ci Abi Hurayra mi nga xam ne moom moo doon wax ne: axastu min rasulillah sallallahu alayhi wa sallam wiya ayni, amma ahaduhuma fa basastuhu bayna annaas, waaye wa amal axar nag fa law basastuhu min luqmi hadal bulon. Abi Hurayra boo demee te lii boo xoolee Muslim moo ko indi, nee na man jëlee naa ci yonantu bi sallallahu alayhi wa sallam ñaari ndabi xam-xam, benn bi sottil naa leen ko muy xaddis yi, ndax urwaatul xaddis yëpp Abi Hurayra moo ci ëppoon ay xaddis. Omar ibnul Xataab kalam la ba daka daan kalee ne ko yow danaa la caw parce que sa xaddis yi bëri na, damay ragal nga rax ci lu ci bokk. Te boo xoolee Abi Hurayra moomu nee na beneen mbuus ba nag du bu ma leen ko waxoon ñi dagg sama baat. Te boo xoolee Abdullah Ibnu Jaafar min kibaaril ulama wa sahaba, moom daf daan wax ne aradafani rasulillahi sallallahu alayhi wa sallam zaata yawmin xalfahu fa asara alayhi hadisan laa uhadisuhu ahadan min annaas. Dem naa ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, mu mbóotal ma benn xeetu xam-xam boo xam ne duma ko nettali kenn ci mbindeef yi, te loolu la woon. Kon am na bu ñuy wax ne am na lépp lu yonent bi jàngalewut, ñi jàpp ne loolu amul, loolu du dëgg, loolu njuumte la. Te boo xoolee ba tey kooku nga xam ne mooy Abdullah Ibnu Jaafar, wax jooju mu wax mu ngi ci Buxaari, ku ko tappe léegi di nga ko gis léegi incha allah. Kon boo xoolee ba tey ci ñi nga xam ne al ahlaamu suufi yoon lañ, te Sëriñ Xaadim Njaay doon ko wax léegi, te ñi nekk ay ponkal yoo xam ne ñoom bañ fii ñëw boobu ñii ngay tudd ñii ñëpp, ñii ñiy weddi tasawuf ñëpp boobu ñëwaguñ. Te boobu boo xoolee ki ma ciy jiite rek Abu Saïd al Xarraz, te yii yëpp boo xoolee Cheikh Xaadim Njaay mu ngi ciy ñëw. Abu Saïd al Xarraz dégg naa mu wax ko sànq, te mu ngi nekk 268 hijriya, 268 hijriya, gannaaw bi yonent bi sallallahu alayhi wasallam gàddaayee ba mu am 268. Nga teg ci imaamul Junayd yi nga xam ne moom sëriñu sufiyanke yi la, nga xam ne sëriñu sufiyanke yi yëpp imaamul Junayd yi moomu ca la ñuy ballee, ca la suñ tariqa yi ballee. Moo tax maam Khalifa Niass mi nga xam ne Cheikh Khadim wax na ko fi sànq, daan na wax ne tariqa yëpp baax na, waaye man tariqa tijaan bi daf maa doy, ndax laa siriya dahra abghi wirdahu la wa Junayda. Waaye boo xoolee Ibnu Taymiya bañ ko laajee mawqifam, dafa wax ne yara Ibnu Taymiya anna hunaka sanafan min as-suufiyati al ula la wax, suufiyati al ula alladina kaanu ala aqidati salafi. Kon gis nga ne ñun tasawufu salafi la, ñoom dañuy wax ne ñoom ay salaf, ahlu salaf la ñu xam nuñ koy tuddee noonu, waaye ñun la Ibnu Taymiya tuddee tasawufu salafi. Te nee na tasawufu salafi ñooñu la Alladina mooy ñi nga xam ne kaanu nekkoon nañu ala aqidati salafi. Te ñooñu kan ak kan la? Wa minhum al Junaydi ibnu Muhammad wa Fudaylu ibnu Iyad wa haulaai min ahlil xayri. Kon ñun waa tasawuf, ñooñu nga xam ne ñooy sunu ponkal yi nga xam ne ñun ñoom la ñuy topp, ñun ñooñu ci boppam la Ibnu Taymiya ne wax ne ñooñu wa haulaai min ahlil xayri. Kon loolu bokk na ci. Kon imaamul Junaydi mu ngi noonu. Wax na léegi téere bu tudd Ar-Risala al Qushayriya, te ki ko taalif di Muhammadul Hariri, moom it sufiyanke la woon, te mu ngi gane at, mu ngi moom 311 hijriya la woon. Moom Abu Saïd al Xarraz moo ko fi jiitu, ndax moom 311 hijriya la woon. Waaye Abu Bakr al Kattaani, xool ko nam yàggee moom it ca 322 hijriya, 11 ans la ko kii magee woon Muhammadul Hariri. Te ñi ñëpp boroom xam-xam lañ yoo xam ne sufiyanke bu koy gëstu rek da nga mën a xam lu bari ci sa wàllu ci tasawuf, nga xam ne lii nga jàpp dëgg la. Te boo xoolee demaat na ba ci borom xam-xam boo xam ne moo di cheikhu Basara, muy sëriñ waa Basara yépp, kooku mooy Cheikh Haris Muhasib, sufiyanke la woon. Waaye Cheikh Sharawardi moom daf ma neex, ndax boo bëri na ci lu ma gëstu ci tasawuf lu bëri ci moom laa ko gisee, ndax moom bind na téere def ci définition, 1000 définition ci tasawuf, baatu tasawuf rek mu indi ko ci 1000 définition ci indi ko moom Cheikh Sharawardi. Ba tey boo xoolee ki nga xam ne mooy Cheikh Muhyiddin Ibnul Arabi al Xaatibi, nga xam ne moom la Cheikh Tidiane daan tuddee Cheikhul Akbar, kooku sufiyanke la woon. Cheikh Chalabi Nawawi wax nañ ko léegi, borom Bustaanul Arifin, borom Maqaasidu Tasawuf, borom Riyadu Salihin, kooku moom it sufiyanke la woon. Ba ci Abu Nasar Siraju Tuusi, Abu Yazidul Bustami mi doon wax naan man may yàlla, sama mbubu mi dara nekku ci lu dul yàlla xalaa Xutul xulub. Boo xoolee Muhammadul Ghazali mi nga xam ne 450 hijriya la woon. Ñii ñëpp ndax mën ngaa wax ne dañoo dëppoo ci ay caaxaan, nekk ci tasawuf ci ay caaxaan, ndax al umma laa tajtamiu ala dalala, xeetu yëpp duñ dëppoo ci ay caaxaan. Kon boo xoolee ba tey ci kii nga xam ne mooy Muhammadul Ghazali, 450 hijriya la, muy tombeeg 1058 gannaaw juddu yonent yàlla Isa. Cheikh Hasanu Chazali, Cheikh Hasanu Chazali mi nga xam ne mooy fondateur tariqa Qadir, moom la Cheikhu Tidiane nekkoon na ci tarixam boobu lu yàgg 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 yàgg.
Sëñ Assane.
Waaw, Cheikhul Mar.
Est-ce que duñ la yow, est-ce que duñ la jàppal beneen bis, parce que li nga fi génne lépp te xam nga ci taarix la ñu.
Waaw, lii moom, waaw, parce que lii dafay laaj beneen temps, parce que.
Man kay dama laa bëgg nga jàpp benn bis, incha Allah. Ñu yaatal lii.
Waaw, léegi bu ko defee xam nga kon ma daanelee ci kii nga xam ne moo di sunu mag ñi nga xam ne ñoo fi jaaroon ci taaliqaat bu ndaw boobu noonu. Nga xam ne bokk na ci li kii doon wax léegi, sëñ Xaadim, ci téere Cheikh Ibrahima Niass bu lay jox référence, ban référence la lay jox? Boo xoolee rek jëmal ci téere Kashiful Albas bu Cheikh Ibrahima Niass, Kashiful Albas. Boo demee ci téere boobu rek, lépp luy tasawuf dana la ko jàngal. Waaye nag booy commencé, defal la Cheikh Khadim Ndiaye waxoon sànq, mooy na nga njëkkee ci yenn téere yi balaa ngay dem ci yeneen yi. Ndax boo demee booy jàng ci tasawuf, jaaral ci Serigne Touba, jaar ci yenn téere yim lim noonu la. Bu fekkee da ngaa féete ci Cheikh Ibrahima Niass, jaaral ci téere bi nga xam ne moom la ñuy yaree ab taalibe ba pare, muy Ruhul Adab, nga xam ne bi mu koy bind 21 ans la am. Ci nga xam ne bi mu koy bind mu ngi référé woo wax ju bari, di ko référé woo ci Cheikh Ahmadou Bamba: laqad xaala fi hadha al majal al amjadu xadimu taaha al maliki ahmadu fa laysa al yujibu sawaad al jismi baladatal fata li suwal fahm.
Kon loolu mu ngi koy wax di référé waale ci Cheikh Ahmad Bamba. Kon yooyu ay yoo xam ne la, ay shahada la yoo xam ne mën nañ cee jaaree ci xam ne tasawuf moom mooy dëgg. Kon nag su ma daaneelee sama kàddu googu, sama kàddu ci pexe nekk nit ñoo xam ne ñuy dund tasawuf lañ, mooy dañuy jeex ci Yàlla, jeex ba jeex ci jeex, jeex ba jeex foo xam ne jeex amu fa, ndax kaana Allahu wala shay'a maahu fa huwa atal aana ma alayhi kaana. Yàllaa fi nekkul ba fi dara nekkul, te loolu ba tey moo fi nekk, ba tey dara newu fi. Kon nag su ko defee tasawuf moom zuhdu ak ibada, Ibnu Taymiya nee na ñoom ñoo ci mën ñëpp. Moo tax mu ne wa amma jumhurul umma nag wa ahlul hadis wal fiq rek daf cee teg wa tasawuf, muy waa tasawuf. Te nee na ñetti ñii nag fa ala ma jaat bihi rasul, ñii ñoo nekk ca la yonentu ya nekkoon, wa ma jaa anhu min al kutubi wal asarati min al ilm, wa humul muttabi'una li risalati tibaan maadan lam yushaawibuhu bima yuxaalifuhu, wallahu aalam. Kon nag ñi ngi yeesal foofu kàddu gi di wax ne sëñ Xaadim, ñi ngi kontaanati ci kàddu yi rafet yi ak téere yi nga xam ne indi nga ko yépp, mënta ñëw ndax wax naa ne rek yow géej nga ci xam-xam. Yal na Yàlla sàmm la bu baax te sàmm ñi nga xam ne ñoo fi nekk. Cheikh Ibra, lii am na solo, yal na Yàlla yàggal la fi nga mën koo taxawee te ñëpp di ci jëriñu. Waaye maa ngi gis fii sama xarit yu bari, ñoom soxna Mama Rabi, maa ngi gis sama sëriñ Seydina Issa, waaye Seydi Ali sama sëriñ, maa ngi kontaan ci moom bu baax, di gis liggéey bu rafet bi ak yar geeg dal gi, bokk na ci ñi ma gën a naw ci terrain wu tasawuf. Kon ñu ngi leen di ñaanal bu baax. Ibnu Azm, Seydi Ousmane, maa ngi lay nuyu, Ibnu Moustapha ak Rafiqul xawma nan tur bi yeggul, Rafiqul kitab xawma, maa ngi koy nuyu bu baax. Seydina Issa, ñu ngi lay ñaanal, di ñaanal ñi nekk ci live bi yëpp. Ba business, maa ngi koy nuyu bu baax, di leen ñaanal yal na Yàlla defal ñu dégg ak topp, boole ñu ci nga xam ne buñ déggee wax topp la ci gën a rafet. Asalaamaaleykum.
Sëñ Assane, jërëjëf waay, yaatal bi am na solo lool. Xam naa ne moom li nga ci gëstu daa mel ni bëri na lool. Buñ la joxoon temps bu gën a yaatu moom dana gën a tawféex, waaye maanaam dañ ci kiyaat beneen yoon rek, jàpp ko jotaay bu gën a yaatu.
Wallaay ñu doon Comme ni nga ma yónnee si kii bi nii rek ba may ñëw, booy defati kii rek, boo ma yónnee lien bi comme ni nga def nii, da nga xam ne damay bës rek mu dugg. Su ko defee saa yoo nekkatee ci yii rek, boo ma defee yónnee waate lien bi rek, dinaa mën a bës rek appuyer ma nga xam ne day dugg directement. Waaye léeg-léeg nag yi ngay def yëpp dama koy seetaan, dama dul bëgg a dugg di perturber, waaye damay seetaan kii. Macha Allah, mu ngi am solo. Yal na Yàlla dooleel leen. Wasalaamaaleykum.
Jërëjëf. Kon Seydina Issa Laye, bismillah. Après Ibn Hazm ñëw dajji li fi sëñ Xaadim jéemoon a tabax lépp.
Non, nañu bàyyi maa ngi sant ñëpp di gërëm ñëpp. Xam naa ñu bàyyi Ibnu Hazm, ndax wax dëgg Yàlla dafay jaadu. Ban damay gis ni gis nga jotaay mel nii, ku mel ni sëñ Xaadim di ko wax dëgg Yàlla dafa exposé lu am solo, dafa exposé ay bunt yoo xam ne lu am solo la ci mboolem koo xam ne rek, ndax xam lépp, mën lépp, xam téere yëpp, kenn mënu ko, mënoo daj lépp. Àdduna xam-xam mënoo daj lépp, déedéet. Waaw, xam nga wala yuxiituna bi ilmihi boobu ngay dégg dafay feeñ suñuy jotaay. Léegi nag dina am suggestion yoo xam ne moom nañuy faral di fàttali suñu biir, mooy parfois Xaadim dafa géeju, macha Allahu taala. Léegi dañuy faral tamit parfois bu ñuy waxtaan, léeg-léeg gis nga tudd ay téere dafa am solo comme ni mu ko defee, mais bàyyil xel ni tout par exemple boo nee Majmul Fatawa rek bu Ibnu Taymiya, mais ay volume la. Il faut que parfois muy préciser volume tel, page tel, yooyu da ci am solo, parce que temps dafa sacré, temps dafa sacré, parce que loolu tax Yàlla suñu borom si waat. Xam nga comme temps dafa sacré, te it Ibnu Hazm ni mu doon def sànq, jékki bi sànq naka mais yow lu tax tuddoo kii Ibris, lu tax tuddoo nangam, xam nga yooyu yëpp dafay nekkat luy gën a tax moom it kii wax da koy gën a tuur, parce que da koy laal fenn sa waay naka attends, est-ce que am nga téere sàngam, mu ree naka noo demal. Nga xam ni taxawaayam moom mi ngi gën a ubbi buntu ouverture pour xam-xam bi gën a yaatu, parce que ci jotaay yi mel ni pour man si nañu war a mën a forger wu, gën a forger wu waat. Dina am téere boo xam ne yow liiroon nga ko mu jàll, Xaadim ñëw leeral la ci loo xam ne ci borom téere bi feneen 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 fu mu jaar, nga xam ne kooku jàmbaar fakka tëdd la. Kon sëñ Xaadim, Yàlla na Yàlla guddal sa fan, defal la jàmm biir ak biti. Mais bi mu daanelee.
Nga gis Oustaz Assane ñëwati. Xam nga Oustaz Assane tamit ñëw, macha Allah, di tàmbale yaram bi tàng rek. Moom fàttali ne sax xam naa dafa woon day indi contribution, mais gis nga gars yi seen yaram day tàng rek ba dañuy daal di départ. Mais loolu bu ñu dawalee compréhension suñu biir rek, dinañ xam ni li waral loolu mooy tëggkatu sabar bu la nee may ma ñam bu rafaati, tëggkatu sabar bu la nee may ma ñam bilaay da lay nax rek. Bis boo ko joxee bu rythme bi jàppee rek dootul bàyyi. Kon man li ma ci wax rek mooy di sant Yàlla bu baax, di ñaan suñu borom Yàlla defal ñu jàmm biir ak biti, ndax wax dëgg Yàlla jotaay bi yàgg na, mais jar na ko. Waaw, loolu tax sànq ki ne na man dama doon nelaw, ma ne yow ngay nelaw, ñu toog di concentré wu, yow nga bëgg fekk ay kilifa toog seen programme, nga bëgg jël sa programme sampa. Loolu moom defe naa ni ah tubaarkàlla dalu sax teggin.
Xam nga bi nit ñi jaamu Yàlla ka def yëf, ñoom ña ngay nelaw.
Waaw, kon bu ko defee mag Waaw, moom laa la wax. Xam nga alxuraan doon na wax ni maanaam misaal gaa yi nga xam dañ leen waxoon ñoo leen dem ci xare ya, ñu lànk toog. Waaw, ñi dem ca xare ba, nekk ca naaj ba, nekk ca jaase yi, jëfante beeg roofantoog jamante beeg ñoom seen, ndax bëgg mën nañu am ak daraja ña toog. Xam nga bu ko defee foofu laay daanal sama kàddu, ndax defe naa ni Oustaz Assane seen na ma ak ñi nekk ci réew mi. Daanaka jotaay bi yàgg na, ñu ngi ci ay 2h23 presque, yaatu na trop fii ci réew mi, mais ñuy dellu ñëpp kàddu gi. Te xam nga suba bu ñu xëy am na leneen loo xam ne war nañ ko daw ci comme ñëpp, mais di am mbégte ci jotaay bi. Jotaay yi daal jotaay yu am solo la, jotaay yu am solo la. Lii may wane ni ahlu sufiyanke ku yaakaar ni dañu nekk toog nii rek, déedéet. Gis nga tey débat bi dañu dépassé sax cadre suñu ñi nekk ci sous région bi, mais dem nañu remonter comme Xaadim ak Oustaz Assane ko def, cité nañ ay borom xam-xam yoo xam ça fait des siècles et des siècles. Waaw, kon donc jël nañ ci, bàyyi nañ ci xel laayante biir bi am na solo, ndax inna diina nasiqa, diine laayante biir la. Kon defe naa foofu laay daanal sama kàddu, jox Ibnu Hazm joxaat gaa yi ku nekk mën ci yëkkati ab kàddu. Macha Allah, jërë ngeen jëf.
Jërëjëf Seydina Issa, rafet na lool. Man damaa gis ay ñuy làkk anglais ci suuf rek, maa nekku leen dañu saaga siñ bi. Man de ma waay wax ak yow comme que xawma li ngeen di wax. Ibnu Hazm.
Ibnu Hazm xam na ndax moo nekk ak ñoom ci suuf.
Asalaamaaleykum wa rahmatullah.
Aleykum salaam.
Naam, maa ngi ziar Ibra Fatih, di la fàttali ni alam ya'lam bi anna Allah yara. Foofu laa yem daal, alam ya'lam bi anna Allah. Naam, léegi ñu ngi may miite de. Ma lay fàttali ay alxuraan ñu ngi may miite. Yàlla baax na. Léegi am suñu xarit yaa ngi
Salaamin da nekk ci xiin di sori.
Murid yi ñëwati nañ de, murid yi ak ñoo bëri sañ-sañ.
Ma ne ko ci daa bi daa nekk ci xiin.
Ki jàng ñu teg mooy jàng kooku naan sëñ Bamba ne ko, mu ne ko waaw, sëñ Bamba ne ko.
Moom kay akay bëri soos nag petit pois.
Ba sa maam di dem géej, tubaab yaa ngi ko naan.
Xaadim, Xaadim sérieux woon, Xaadim bali def baax rek léegi.
Eh, xaar xaar linis, xaara xola, damay nuyu samay borom xam-xam yu ma gëj a gis. Damay nuyu rek jox nga àgg, du ma commenté, du ma def dara. Sëñ Sidi Ali, sëñ Sidi Ali, dama laa gëj a gis lool, gëj laa dégg, ma ne xaaral ma nuyu la. Sëñ Rafiqul Kitaab ak sëñ Ousmane Noreyni, Noreyni maa ngi ziar baax, ak sëñ Moussa, maa ngi leen nuyu baax, di leen ziar ci dama leen a gëj a dégg lool, ma ne xaaral ma nuyu leen, leen màggal baax yaram bi.
Sëñ Xaadim, ñu ngi lay ziare, ñu ngi lay ziare bu baax a baax, sang bi, macha Allah. Sëñ Xaadim, Seydi Ali, maa ngi lay ziare bu baax a baax. Ali, xam naa man damay neyoo rek wàcc.
Macha Allah.
Man moom dama bëggoon ne eeg rek, dama bëggoon ne eeg rek bu ñuy bind ñi si kaw ñu bindaale, waaye awma benn kàddu, wax dëgg Yàlla.
Ibn Hazm
Ah yow.
Maa leen di ziare ñëpp, di leen wàcc seen wàcc waay.
Ndeysaan.
Ah, léegi rek egg nga, egg nga, macha Allah. Yàlla nga yàgg egg si Ibn Hazm, bismillah. Si Noreyni, macha Allah. Ibn Hazm, bismillah.
Mbay de baal naa la.
Léegi sëñ Xaadim, man li ma bëgg a laaj mooy tasawuf gi kañ lañ ko njar, maanaam kañ la ci fecc gi dugg ak mooy taxaw ci ay jàkk di wëndeeroog. Man gars yi nu ñuy def ba duñ miiri jaaxal na ma, mooy ñu sol benn mbaxana bi mel nii Crème yu njëkk yi rek, rajo yu njëkk yi dañ ko daan samp ci bant te ñuy wëndeelu ci jàkk yi, xamu nu ñuy def ba duñ miir rek. Ñooñu kañ lañu rax biir tasawuf? Kañ la aussi tasawuf gi rax? Mooy gaa yi toog noonu di zikar naan hu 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 yooyu noonu quoi. Yooyu laa bëgg a xam kañ la ci rax. Loolu laa bëgg naa nga leeral ma ko.
Xaw ma ko de. Léegi da nga koy laaj Sëñ Xaadim Samb ak Sidi Ali wala Sëñ Ben Basiir, nga laaj ko borom xam-xam yi. Man sama paar wàll sama ngi xëy sama wàll woy na loolu. Allahu alam.
Wër na Yàlla Bari ngeen def fay.
Allahu alam.
Pourtant Dama sérieux de.
Allahu alam. Boo xamul xamoo xamoo xamoo.
Mën ngaa waat ne ñi wëndeelu xamu kañ léegi kañ la wëndeelu ci jàkka yi commencé?
Al ilmu bahrun la nafaada li maa'ihi kam qaala laa adri ulul albaabi. Sa yeex na ulul laa adri.
Kañ la wëndeelu kañ la wëndeelu ci jàkka yi commencé?
Laa adri.
Kii ci suuf di ma laaj boo xamee.
Laa adri. Man moom xaw ma.
Hmm?
Laa adri, xaw ma xaw xaw ma laa adri xaw ma xaw ma.
Ki suuf di ma laaj est-ce que foog ne waxabiste la? Ki ci déet, du ma nitu dëgg de, mu naan ma ay nitu dëgg.
Non yow Yow
Daa foog ne ab wahabi la, jàppale wu ma leen de sëñ léegi Xaadim.
Xaw ma xaw ma xaw ma xaw ma xaw ma xaw ma. Xaaral ma wàll ko sax dem wàcc daw.
D'accord. Léegi léegi
Ñoom ñoo dàq
Xaw ma xaw ma.
xaar.
Waa Arabie Saoudite ñoo dàq fee ci ñëpp, moom ma ngi.
Non, Arabie Saoudite moom.
Eh Linis, damaa xamul rek, damaa xamul te bëgg maa tontu ci lu ma xamul nag yow it.
Mais doo leeral nit ñi kañ la tasawuf gi rax, kañ la ci ñu ci bëri rax ba
Xaw ma. Waaye da nga koy laaj borom da waaw. Kay.
Ba ñu bëri commencé di ko gisee nu ñaaw.
Ok.
Tontul waa Xaadim.
Lay ne laa sama
Waaye yow ma xiyam yow Xaadim Njaay, yow ma xiyam bu duggee àjjana na ma jaaxal de, yàgg Freeman ay nëbbkatu xam-xam ngeen.
Yow de foo duggee ajee na ma dugg fa moom.
Non, waaw, man moom bu ma duggee di nga dugg, loolu moom leer na ma.
Si soxna Fall Njaga Yaram Fall. Fall Njaga Yaram màggal laa bu baax.
Man moom bu ma duggee di nga dugg.
Bu duggee da ngay kaas ne par force damay dugg.
Non, man moom bu ma duggee Xaadim dina dugg, mais Yàlla baax na léegi kon Xaadim nangu ñuy wax.
Déedéet Yii yow li leen nar a dugal ci kàmb gi moom yow da nga am ay responsable yi rëy ak sa diggante sa borom.
Non, man yu bëri dellu naa ci ginnaaw fu mu toll nii.
Yow kàmb gi la fa nar a dugal moo bëri.
Fu mu toll nii waaju baax la.
Baaru ci waxi Ci waxi foofu mi lay bokk inu mas'ul.
Ba da ngaa taraajo.
Damaa tuub comme ne salafi yi naan ay Nawawi
Ibnu Asma war ngaa jëfandikoo sa tur bi de. Ibnu Asma doo jëfandikoo sa tur bi.
Ah.
Nga am asma tuuti.
Wala d'accord, léegi suñu Xaadim, xaaral ma laaj Seydi Adi léegi. Seydi Adi, maa ngi lay ziar, al gawsul azam, naka yitte yi?
Laajuma la.
Maa ngi mais lu tax kenn nangu la wax ak man li moo ngi bëgg a métti de. Waa xam wàcc kon.
Waaw.
Danga ma wax sa li nga wax ba pare.
Waa borom jërëw nag kii tamit nag.
Yow yaa ngi.
Waa déet déet déet.
Eh, bàyyi leen sama sëriñ bi mu animé tuuti.
Su yaa ngi sëriñ de, xam nga Xalil Rahman, xam nga kañ laa ree bay bëgg dee mooy bi ngeen wax sëñ Xaadim bi nga gaay di kii Xaadimul Quran bi nga gaay di bindal si suuf, dama see ree bay bëgg dee.
Non, sama yaay.
Gaay bon nen, allahu akbar, su yaa ngi sëriñ de.
Tooñ rek la ñuy def.
Man moom xam naa maa ngi si suuf, maa ngi ñëw wàcc, maa ngi wàcc di nuyu sama sëriñ benn Basir, maa ngi lay ziare. Sidi Ali, yéen ñëpp maa leen di ziare baax a baax. Rafiqul Kitab, maa ngi lay ziare, maa ngi ziare ñëpp di leen wàcc seen wàcc waay ak ñi mu mënti liir seen tur yi ak suñu seexu nag, yéen ñëpp maa leen di ziare bu baax a baax, di leen ñaanal jàmm, yal na Yàlla dafa ñu jàmm ak tawfeex.
Amiin amiin. Amiin.
Yokk xam-xam bu bëree bëree bëri. Waa bi si liñ bëgg mooy tàkkale ñi.
Tey de sëñ Xaadim Wallaay.
Yaa ne ñi gën a boole, maanaam seen tàkkale gi daa mujj far jub jur ak boole goo xamante ne xam naa loolu moom dina leen naqari trop, macha Allah.
Xaalis te jëmut fenn. Kontaan nañ bu baax a baax.
C'est-à-dire doo ma expliquer maanaam tasawuf kañ la ci jàmm bàmmeel ak yooyu noonu dugg.
Xasma laajuma la.
Waaw, baax na, waaw, baax na, baal ma.
Ibnu Moustapha.
Bul maa lak, bul maa lak.
Bu yéegee ba tey waxu daa mel ne.
Ah, wala Seydi Ali moo ne ci kër gu mag. Bismillah.
Sëñ Ibrahima Faty, maa ngi lay nuyu bu baax. Maa ngi nuyu al allaama Ben Bachir, maa ngi nuyu al allaama al mujahid al kabir sëñ Ubaydu Rabbi mi wàcc sànq. Maa ngi nuyu al alimul kabir, kadalika rafiqul kitab Seydi al ustaaz Ibnu Mustafa ak kan Serigne Cheikhouna Saliou, nam naa la lool, moom itam maa ngi koy nuyu.
Ndeysaan.
Di nuyu ñi ci suuf, di waa commande, waa Xelkom, maa ngi nuyu ñëpp.
Doo wàññi sa.
Waaw, man doo ma nuyu Seydi Ali.
Laajuma la. Xamoon nga ne bu ma ñëwee du ma la nuyu. Yow war ngaa jël kàddu nga nekk fii ngay tararare di wax di wax di wax di wax di wax mel ni ku ma gisut. Yow di nga ko rëcc, yow jàmm moom dootoo ko am fi mu ne. Maa ngi nuyu ñëpp, laay gi ak gars yi, maa ngi leen di nuyu. Linus, te jël sa micro bi, subhanallah, munoo wax tey ba ma wax ak yow. Sëriñ Xaadim, waxtaan bi am na solo. Am na lu ma ci jot a fekkee. Ba ma déggee ne yaa doon waxtaan rek laa xam ne am na solo. Li ma ci dégg am na solo, li ma ci déggul am na solo, rawatina tabarkalla tabarkalla Oustaz Hassan commentaire ko commentaire bu jéggi dayo, bu jéggi dayo, ndeysaan. Yal na Yàlla sàmm leen. En tout cas tasawuf moom waxtaanee ko, man duma ci soril sax, parce que liñ waroon a wax yëpp yaa xam naa ne Serigne Khadim wax na ko. Liñ waroon a commentaire yëpp Oustaz Hassan commentaire na ko. Dara desul fi mu ne lu dul joxe ay kàddu ñaan rek. Waaw, tasawuf
Tontu laaj bi, tontu laaj bi.
Linus, boo ma daggaatee, yal na Yàlla wàññi ci sa at yi, sa dund, yal na ci Yàlla wàññi benn at. Boo ma daggaatee fekk parewu ma, boo waxaatee sa dund, yàlla na ci Yàlla wàññi benn at. Tasawuf ndeysaan, benn mag mu baax dafa waxoon ne taxaalafa annaasu fi suufiyi waxtalafu qidman wa dannuhu mushtaqan min assuufi walastu amnaxu hada al isma gayra fatan saafin fa suufiya xata luqiba suufi. Ne gaa yi dañuy wax naan tasawuf mi ngi jógee ci suuf bi firi der yooyu ñuy wullee nanga mu ne, waaye ki ma mën a jox tur boobu daal, laq bu tasawuf, mooy nit koo xam ne nit ku sell la, sellal digganteem ak boromam ba nga xam ne safaa u yegg na ci xol bi, ñu far ko tuddi ab suufi. Kooku mooy sufiyanke. Nga xam ne ba waxuma la lim ay boroom xam-xam yoo xam ne ay sufiyanke lañ masa doon, waaye sufiyanke dëgg-dëgg boo ko bëgg a xam, tàmbalee ko ci jamono yonante bi sallallahu taala alayhi wa sallam, wala sufiyanke soqee ko ba suñ jonn yàllay tey. Donc ñu ngi ñaanal boroom xam-xam yi nga xam ne ñu ngi doon waxtaan. Sëñ Ibrahima Fati di mujahid bu mag ci waar wi, nga xam ne man mi ko doon modérel débat bi mu doon def sànq ci ngoon rek, sama baat bi dafa jaaree dee. Su ba ma ñëwee fekk ko fii, man damaa jaaxle, nga xam ne kon du sonn ci mbir mi, du ci tàyyi. Yal na Yàlla sàmm ko, taxaw ko, ndax tey mi ngi woon ci combat boo xam ne moom ku ci jugee di tal continuer leneen moom jàmbaar dëgg nga.
Dañ maa laaj ana Malick ba ma sonn man. Léegi Madinatul Munawwara rek laa waroon a def laaji Malick.
Maanaam tey li ma ree ci seen débat bi, dama yaakaar ne li ma waroon a ree ci 2026 bi yëpp tey laa ko reetaan. Man waa ji bu mu ne la pour ma indil Shafi, indil ma Malick, sama day politique. Waaye alhamdulilah, waar wi daal noonu la. Yal na Yàlla taxawu leen te dëgëral leen te sàmm leen, yaa rabbi Allah, jaay mawlana rasulillah. Aja, maa ngi bàyyi borom xam-xam, rafiqul kitaab, borom jël bi.
Naka Ibn Hazm mi dëddu wut de, boo waxaatee Yàlla nañ wàññi benn fan rek. Yow Sufiyanke yi niñ bëggee dee moos.
Te xam na
Dee lañu waxtaane yow ñu Rafiq mas ngaa dégg loolu. Ibn Moustapha yaa ngi rafet di jël.
Man su may
Waaw, day ba ñëw, day ñëw.
Déedéet.
Tafadal.
Déedéet, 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 jox leen sëñ bi.
صاحب القوم والكرسي والعرش.
Non, tafadal. Déedéet, tafadal sëñ bi, bismillah.
صاحب العرش، صاحب العرش هو هناك. أيوة.
Xalaatuma waxtu waxoo de moom.
تفضل. نفذ الأوامر.
Xalaatuma waxtu waxoo de, xalaatuma waxtu waxoo kay moom kay.
نفذ الأوامر. صاحب العرش قد أعطاك الأوامر، فما عليك إلا أن تنفذ، ليس إلا.
Alhamdulilah.
Jal bi jox na la ndigal, jëfeel rek, borom jël baa ngi ne ci kaw.
Kon de Xanaa ñu jëfee ndigal rek.
Ibnu Moustapha, yaa Rafiq, li ngeen def ne benn paa ne woon na Sufiyanke yi dañoo baax a baax a baax ba heure waxtu julli day jot, kenn ku ci nekk naan sa morom jiiteel, ñuy taxaw di waxtu yi passé, ñoom ñëpp ñu fay.
Waxtu wi jàll, wax dëgg de, wallaay.
Asalaamaaleykum, ñoo ngi nuyu ñëpp, di teg nuyoo bi ci loxol suñ xarit rek. Mooy damay wax comme gars yi suñu wax daayira suñu bañ gars yi di teg nuyoo bi ci loxol suñ Xalil Rahman rek, mu teg ko ci loxol mbokk yëpp. Di nuyu sama sëriñ Sayidi Ali, mu baax a baax a baax mi, moom mi neexee arab lool rek te jàng lool. Wax dëgg Yàlla, ba jàngi jotee jàng nga yow, tarkalla, te yaa neex arab faanaal te moom ak kan sax, ak sëñ Ben Bachir, sëñ Cheikhouna, Sëriñ Saliou, Ibn Hazm sama sëriñ. Maa ngi yëgal ñëpp nag ne Ibn Hazm mooy sama sëriñ man, ak sëñ Rafiqul Kitaab ak
Déet, bu ma ko bàyyi mu jàll, du ma sa sëriñ de mu way.
Saa jàpp ci, jàpp ci, jàpp ci. Ak sëriñ Seck, di jaajëfal it ñi fi jaar, sëriñ Xaadim ci waxtaan bu am solo bi, ak sëriñ Xasan ak ñëpp rek. Noo ngi nuyu ñëpp, alhamdulilah. Man nag Yàlla daa def ne du baas ab supporter laa daal. Man dama doon supporter si rek comme di sëñ bi wax, maanaam bu Yàlla wax ñi nekkoon ci laa bi ma fexe cee bokk rek. Waaye wax dëgg Yàlla, gannaaw ab supporter laa nag, xanaa su ma neexee supporter la wala kii.
Ah waaw, bu dee dina tege ci fair play.
Waaw, di nuyu waal sëñ Moustapha sama sëriñ, mooy sama sëriñ la. Man nag am naa ab laaj. Sama laaj mooy suufi yi, man nag gannaaw ab jaahil laa fi ne, li gaa yi wax lay fortaat rek ñëw di leen ko fi jógal nag. Gaa yi dañuy wax ne suufi yi ay qubuuri yun la nekk, ay dañuy jaamu ay nit ak yooyu. Xam nga sëñ bi wax yooyu, man dama koy dégg te man yooyu dèjà xawma lu muy firi te dëgg-dëgg maanaam xaw ma nu mu demee daal. Est-ce que loolu mënoon ngeen kaa leeral fi ne mu leer ci bopp ñëpp, maanaam mutasawifuuna yi, maanaam nitu tasawuf yi, bu ñuy def lu mel ne ay tawassul wala istixaasa ci yonent bi alayhi salaatu wasalaam, ndax loolu maanaam ñoom dañuy jaamu yonent bi wala dañuy jaamu ay qubuur wala nu mu demee daal? Maanaam loolu daal lënt na ci sama bopp bi loolu rek. Xam naa wala ñu ci dimbali woon moom mu kii Ibn Hazm. Yow léegi ma takfiir la nga naan shirk, yow yaay kii bi, yow mubtadi nga yow, Yàlla baax na.
Ah, loolu xam naa dama koy waaw, ku mel ni Seydi Ali, bismillah.
Ibn Hazm laa wax yéeféer la, loolu laa doon annoncé. Bind naa ko ci commentaire yi, xaw ma lu tax gisu ko bi ma koy ne Ibn Hazm al kafir, mais Man
Waaw. Aalamul arwaax lañ àndee man ak yow, moo tax suñu ruux yi dañuy kii ni communiquer daal.
Yaa ngi may daggat. Xam nga comme xam nga ne alamul arwaax la, xam nga ne man su ma waxee du ma ñaan, damay décider, moytu ma daggat.
Waaw, léegi Ah, li nga wax nii nag si waa léegi taxul Seydi Ali, li nga wax ni mi ngi bëgg a doy waat. Léegi maanaam yow Yàlla dalaa jox amr ba maanaam da ngay wax rek mu am.
Maa la ko wax.
Fi mu toll nii da ngay yéene rek mu am sawaay.
Loo yéene sax sori na.
Sëriñ bi, boole ma ko may rek, sëñ Xalil Rahman, am na lu ma doon dagaan rek. Xam naa vidéo yi daa am solo lool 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 rek, waaye sama genre gi fi ne, xam nga dañoo xaw a tëxit fi ne, maanaam di topp vidéo gi yooyu di like, waaye duñ gis rek dañ koy fàttewaat. Xam naa bu amoon ay genre, maanaam ay genre Discord wala ay canal Telegram yoo nga xam ne maanaam day thèmes yi day doon ay xeetu baxs daal yoo xam ne dañ ko fay dugal, nga xam ne addila yëpp dafay nekk rek ak lay yëpp nekk fa. Bu ko defee ñun ñii di nekk ci réseau yi taxawaaloo ko werante rek, buñ fa mënee dellu incha Allah di ko fa mën a fekk, xam naa dina jàppandi lool rek. Xam naa mooy ko mënoon a bàyyi xel daal, dina kii daal.
Danañ ci jéem a góorgóorlu ba xam. Ah, xam nga ñun moom dañuy tandaat rek, ku mel ni sëñ Ben Bachir moom ak sëñ Rafiix mi nga xam ne ay bindkat lañ, yooyu xanaa dinañu ci dimbale après incha Allah. Sëñ Rafiix, ba jëlee kàddu nga tontuwaale lim laaj ne ñun dañuy jaamu bàmmeel, dañuy jaamu yeneen wala ñuy jaamu sëriñ si.
Abonné leen tey aimé, di partager, di participer, di envoyer ay cœur.